Nga fiir 100% ngeen di moytu. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yàlla nag mën naa ñëw ndimbalam léegi. Waaw, fiiraange gi nag ay côté la, côté la fiiraange boobu côté la de. Yow di taxawaaloo ba pare bëgg a fiir, te yow boo génnee boo gisee beneen jigéen de ba koo caaxaan. Ah waa foo bàyyi fa kama te diinu tuddaanu, da ngay fiir ci côté yëpp, bàyyi xel côté yëpp. Boo ko defee yu baree bari Yàlla mën la ci dimbali. Parce que njabootug léegi nii moom ca bu njëkk sax ma nga fi woon naka njëkk waaye regeero. Léegi moom njaboot gi waxuma sax jigéen ñi waaye góor ñi sax fiiral ci ñoom, góor ñi sax fiiral ci ñoom, jigéen ñi waxi nopp. Bi ci des mooy na tàggatu ci nekk waasilu rahim, jokkukatu bokk. Niroo naag islaax bi waaye nag bokkuñu, parti boppam la. Jigéen ji na nekk jokkukatu mbokk piiri para. Moom it saa boo ko amee noppalu nga ci say bokk, ci côté am ak ci sa côté. Bu mu nekk nag ci côté bi rek lay jokki bokkam de. Yow say mbokk loo wax mu ne ah loolu de jaru ko, lànkal, jiitalal say bokk, teg say bokkam nag, bul bàyyi ci boppam kenn nag. Waaye côté boobu it na nga ko ci bàyyi xel bu baax, parce que waxuma la njariñ bi nga xam ne moom la lay jural ci déggoog say bokk, waaye xanaa xéewal ak teraanga yi Yàlla dige ci jokk bokk rek jar na ko. Yàlla néewut ko jokk bokk ma jokk la, amul loo ci wax léegi ci mbokk. Ku Yàlla jokk say mbir dana yàqooteem. Nit ku Yàlla jokk kooku ay mbiram dana yàqoote, te ay mbiram avancé rek ca kanam. Kon su boobaa tàggat ko ci côté boobu, ndax Yàlla sax Yàlla jokkule, teel leen boppam, kër gi mën a jag, leneen ak leneen ci boppam mën a jag. Bi ci des beneen bi ci tege mooy na nekk am sidduqu dëggu. Bu mu nekk jigéen joo xam ne wax lu amut, waxi caaxaan defu ko muy dara, déedéet. Parce que itam sidduqu gu mat ku mu nekkul ci pour nga nekk exemple day jafe. Parce que bu ñu waxee ah waxi diw, waaye bu ne yé diw de bu la ko waxee kooku du waxi caaxaan. Waaw kay, nanga ko tàggat ci dëggu sa digganteeg moom, digganteem ak kër gi, digganteem ak feneen. Amul benn waxu caaxaan wala naka sudul noonu loo xam ne ñeme na ko wax ci làmmiñam. Jigéen ñi tàggat boppam ci loolu, jàpp ne ku dëggu la war a doon. Parce que bu dul dara it yonent bi daf ne dëggu, nee na dëggu dafay yóbbu nit ki ci li ñu tudde birru, te birru nag dafay yóbbu nit ki ci li ñu tudde aljannatu, ajjana. Kon nanga ko tàmmal dëggu bu baax ba lenn loo xam ne wax lu amut la di su ko ca dégg. Beneen bi ci tege mooy nga tàggat ko ci néewi wax, bu mu nekk ku bari wax, mikk saar bu mu ko doon. Parce que jigéen ju bari wax rëyu làmmiñ moom ay toj-toj rek. Bis boo yoree soxna su rëyu làmmiñ bari wax, lu ngeen ne ngurum ngurum dëkk ba dana ñëw kër ga. Parce que bu yooxoo coow ci boppam ba wër la, fu ngeen tollu dëkk ba yow daje ñëw si kër ga di arrangé. Te moo ne am na ku ngeen dendat problème yëpp seen yooyu fuuf ña ngi koy réglé, kenn yëgu ko. Parce que ndaw sa dafa gàttul, dafa noppi. Waaye ku rëyu làmmiñ bari wax, problème su tuuti ngay ñëw di réglé moom mu ne ko réel kër ga du jag, penc ma du jag. Te ni bu dul dara néewi wax dafa bokk ci li nga xam ne day defar nit. Parce que même boo demee ci tasawuf dañuy wax ne arkaanul wilaaya, dañuy wax ne ñeent la. Arkaanu baytin turiidoona duxuula bihi, dañuy wax ne juuxun xiif la, ñeme xiif, ak noppi mooy néewi wax, ñëw na ci moslatu beru nit ñi, saxaru ajjifaan ak Ñàkk a nelaw guddi, ñeme ñàkk a nelaw guddi. Dañuy wax ne ñeent yi mooy arkaanu baytin turiiduuna duxuula bi, loolu la Maodo wax. Maam borom Touba itam radiyallahu anhu, sëñ Touba wax na ko, nee na arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun. Ba tey mooy joo sumt saharu ajfaan ak xuslatu. Bu ko defee kon wax ju bari, wax ju bari, wax ju bari nga ok ma daana rek. Bu ko defee kon côté boobu itam nga bàyyi ko fi xel bu baax. Beneen bi may taxawee, mel na ni waxtu wi ci boppam jot na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa nuy jégglu mbokk yëpp te di leen ñaan itam ñu dellu ci toogaay bi tuuti, sëriñ bi daaneel kàddoom, ndax tomb yi mu joxoñoon di ci wax, fa tabaarakallaahu, xam nañu ni lépp xajul ci waxtu wi, waaye nag wax moom li ci ëpp solo mooy wax ju tegtale. Kon nag ñi ngi sàkku mbooloo mi ñu may nu tuuti rek mu daaneel kàddoom, ñu def synthèse ci wax bi, eggale kàddu yi invité yi nga xam ne ñoo fi teew ak kilifa yi teew, insha allahu taala. Kon ñu jox sëriñ bi mu eggale, bu ko defee bu su tëjee ñu toftal ci li ci war a topp, insha allahu taala. Ñuy jéggulu itam yàggaay bi, insha allah, waaye lépp yiw rekk la, te yiw nag du doy. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu may nu tuuti rek déglu sëriñ bi mu eggale kàddoom, daaneel ko, bu ko defee ñu tëj doora ñëw ci yi ci topp nag, insha allahu. Bismillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mu mel ni ubbee woon nan waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim. Mel na ni itam ñu ngi koy tëje ci alhamdulillahi rabbil alamin. Comme ni ko sëriñ Sini waxe, tomb yi nga xam ne yun dajale la yépp xajut ci jotaay bi, ay jotaay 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 la laaj, waaye tomb yépp buñ ko boole woon génne lenn dong la soxla, mooy résultat man caa génne. Suñ jëlee ñaari tomb rek te am ko ca, kon moog yépp ñëw ñooyam rek. Mu mel ni kon liñ doon def rek mooy joxoñ loo xam ne ay responsabilité la yoo xam ne ñun ñëpp mi ngi ci suñ kanam. Waaw, ñun ñëpp mi ngi ci suñ kanam. Su ko defee nag, lum ñu ci fekkan ñu gën caa teg suñ tànk, lum ñu ci fekkutan ñu jéem ko. Ñaan Yàlla mi yor ndimbal, Yàlla nañu dimbale. Lépp loo xam ne lu fi jub ci kàddu yi la, comme ni ma ko waxee woon rek, ñu sante ko Yàlla, njukkale ko sëriñ bi. Lu ci juumte ak lu ci ndëngte ñun la, ñu jéggalu ko suñ borom, jéggalu leen ko yéen ñi ñuy diglu. Xam ne ñun moom in uridu illa al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, matal nga, ahsanta wa akmalta wa afdalta wa bayyanta al umura, leeral nga mbir mi ni ñu ko sàkkoo woon, matal nga it sa yóbbante bi la sëriñ bi joxoon, jàngale nga lool, wax ji it tegtale na lool. Ñu ngi lay sant di la jaajëfal, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Lii nga fi sotti ci xam-xam, yal na ko Yàlla tàbbal ci xol yi ñu jariñoo ko.
Te it incha allahu képp ku teew ci jataay bi te déglu wax ci, am nga ci njariñ, kenn génnu ci. Li fi Sëriñ Omar wax ci xam-xam, wax ko fi ci diine, wax ko ci jigéen ak taxawaayam, wax ko ci yow mii di kilifa gi ak ni nga war a yore sa soxna ak ni nga war a defere say doom. Képp ku fi teew, soo demee amaat nga beneen liggéey bu lay xaar ci sa njaboot. Te it mën nga cee tegtaloo it jariñu ci bu baax ci thème bii nga xam ni moom la xale yi tànnoon. Sëriñ bi traité nga ko traité bu dëppook lislaam, bu dëppook sharia, bu dëppook sunna. Ndax jamono bi léegi dafa xaw a doy waar. Dañuy jël nit jox ko thème ni ko yaay wax ci jigéen ñi, mu ñëw di wax yu kenn xamul, di jëg ay exemple yu tekkiwul dara, di citer ay nit ñu tekkiwul dara ci kanamu lislaam. Ba wax ji jeex, jël 2 heures de temps te waxoo dara, waxoo lu jariñ dara. Ndax wax bu génnee alquran ak sunna, njariñ li bareetu. Te lii nga wax lépp génnul aaya alquran, génnul sunna si yonent bi. Ñépp ko mën a jàngat, ñépp a mën a jariñu. Man sama bopp xam naa ci ni bu baax a baax ndekk sama doom dama ko war a yaraat ci ngëm gu sell ba pare bala may jéem ci moom dara. Su ma ko defalee ngëm gu sell, ndeke dugal naa ko ci loxob Yàlla, Yàlla téel na ma ko, mu am mawlaa, am na kilifa léegi. Xoolal loolu, loolu ku ko mënta jariñoo fii. Kenn ku nekk xam na ci biir wax ji nekk da ngaa war a defar sa doom ba mu mën a pratiquer li mu gëm, pratiquer sa jabar, nga wax ak moom ba mu mën a pratiquer li ñu la dénk ci moom te mooy lislaam. Foofu mooy wax bi. Am na koo xam ne yor na soxna ba soxna si bëgg a màggat, te yaakaar naa mosu koo laaj kaay sangu farata ma dégg wax ko, te wax nga ko. Te pourtant responsabilité la ci yow nga lijjanti sa jabar, lijjanti sa doom ba xam seen diine ni ko Yàlla bëggee, ni noonu la mel am déet, ndax dañ la koy laaj. Waqifuhum innahum mas'uluuna. Kon defe naa waxtaan wi am na njariñ lool. Ku ko fekke man nga cee jariñu bu baax, ku ko fekkewul na nga jokkoog xale yi. Suñ paree waxtaan wi dina des ilaa yawmil qiyaamati, ndax dañ ko dugal ci internet bi, mu dugg ci YouTube, dugg fépp. Nan laay def ak samay soxna da nga ko xam, nan laay def ak samay doom ëllëg danaa ko xam, ba bu ëllëgee samay responsabilité dégagé wu ci kanamu Yàlla. Kon sëriñ bi jërëjëf, kontaan nañu lool, bég nañu lool. Ëtt bii xam-xam rek ka ñu jig, luñ fi wax lu dul xam-xam dañuy fontoo suñu bopp. Ndax ëtt bu sëñ Makhtar Diagne dëkk doy na sëkk nag ma cité ko. Sëriñ Ali Kébé mii dëkk fi, maamam dëkk fi, léppam dëkk fi, muy kilifa gu mag ci digg Louga, mu toog nii ñëpp di ko gis, ñu dajale mbooloo mu toll nii ñëpp di ay sang yu tedd, ñu di leen wax lu ñor ak lu ñorul. Loolu ñu fontoo suñu bopp la te fa suñu ko yéenee. Looloo tax ñu bég lool, kontaan lool, wax ji mat na, rafet na. Ñu ngi lay jaajëfal, Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Fayal ñu nag sëñ Makhtar Diagne mi nga xam ni léppam lépp moom la te moo ko def. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, li ci ñun moo ko ci def. Jom ji ñuy jéem a amit mooma, jom ji ñuy jéem a fas sëñ Makhtar, ndax guddi ak bëccëg du ñu bàyyi di wax ak ñun, di ñu soññ, di ñu encouragé. Kon sëñ Makhtar ñu ngi koy sant bu baax. Xale yi kontaan nañu, thème bi matale na, leer na, jigéen ñi dégg ngeen seen bopp. Kenn ku nekk soo demee jéemal, xale nga, mag nga, ndaw nga, jéemal. Bu sa jëkkër jéemee jéemal, bu sa jëkkër jéemal, jéemal yow. Ndax nee na la soo defaroo dootoo fen, sa doom du mën a fen. Soo fexee bay julli, sa doom dana julli. Soo fexee bay fay koor, sa doom dana mën a fay koor. Waaye wax góorgóorlu kay kay. Sama xaritu jigéen ñëpp ñu ngi dégg li may wax. Kon wax ji mat na. Loolu rek laa ci doon def synthèse pour waxal ñi fekkewul commencement wax bi ñu mën ci jariñu. Ah, di ko gërëm, di gërëm itam ñi teew ñëpp. Loolu mooy première waxtaan bi. Leneen li ci des mooy sang yi di ñëw bees te teewee ci jataay bi tey ay kilifa, ndax àdduna bi ñaar dong fi nekk. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di la dalal bu baax, tey kontaan ci yow te di la wax ni ñi ngi lay remercier.
Te di kontaan itam ci fal gi la Yàlla jox, Yàlla na la jig, Yàlla na jig ñi nga nar a yilif ñëpp, Yàlla na nga jig dëkk bi, dëkk bi jig la, Yàlla na nga jig raison bi, raison bi jig la. D'accord. Ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi, di la jaajëfalit ak ñi nga àndal ñëpp. Sëriñ Samba dana ñëw ci délégation yëpp, ñu tudd leen, sant leen, waaye yow il faut que ñoo lay jukkil suñu bopp, ndax fa tabaarakallaahu fii da nga leen a fonk te xam nañu lépp, dégg nañ yëpp. Yal na Yàlla taxaw. Pal gi bees na, diis na, waaye nag Yàlla ku mu jàppale mu woyof. Yàlla la jàppale, Yàlla la jàppale ba loo yóotu mu yomb. Nit ñi itam jàppale la ba li nga bëgg a liggéey lépp tege ci njub, tege ci dëgg, ñu jàppale la bañ laa indil benn fitna ba nga mën a liggéey 5 at yi nga def fi résultat boo xam ni kenn mësu ko fee def, ndax loolu moom sunu njariñ donc la. Jeex na ci wàllu conférence bi ak li ci aju ci wàllu diine ji. Li ci des mooy santante ak sant kilifa yi administration bi teew. Ah, loolu nag li koy.
Rahim. Sallallahu wa sallama wa majjada wa karrama wa sharrafa ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam, di jiital ci dëkk bi nag ñi nga xam ni ñooy kilifa yi, mooy borom dëkk bi, ñi ci mag defe naa góor gi mat safe wala boog Alaaji Duudu Jaañ, defe naa ci askanu Njaañeen tey man ne na ñoo fi mag. Ñu di leen ñaanal, di leen jox sunu nuyoo, di leen wàccee seen wàccuwaay, ak ñi fi nekkal diine ji, jiite diine ji, di jàngale, di def, di jubbantee, ak ñi dëkk ci dëkk bi ñépp, ak gan ñi fi ñëw ñépp, ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan Yàlla daje bii Yàlla bu mu nekk suñu mujjug daje, ni ko kilifa yi ñaane, ku fi indi aajoog yi ñu wax yépp, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, defal ñu ci lu kawe suñ njort. Ah, ñu ngi gërëm nag kii doon waxtaan muy sëñ Omar. Fa tabaarakallaahu, liñ ko yaakaaroon def na sax ba def lu ko ëpp, ndax bi mënoon na ko yemale ci jigéen te du àgg sax ci yenn ruq-ruqaan yi. Ay ruq-ruqaan yi nga xam ne ku fi jógee sax mën cee defar sa diine dafa bari, surtout bi mu dikkee ci wàllu laab, dikkee ci wàllu laab ca ngaay li, ak bi mu dikkee ci wàllu fóot. Jigéen ñu bari ñi ngi fóot, waaye nu ñuy fóote sobe xamuñu ko. Suñu Omar leeral na ko, bu fekkee dégg nañ ko. Góor ñu bari ñi ngi yor soxna, ñu di leen fóotal seeni yére, ñuy jëm ci jàkka ja, di dem ci jumaa ja, di dem feneen, waaye ndeke sobe lañu yore te xamuñu ko. Waaye def naa sëñ Omar ku déglu waxtaanam wax na ko. Dugg ci duus bi yàkkamte julli, xabas xabas yi ne bañ a tardé jàkka ja, te waaye nag laab ga des na. Kooku sëñ Omar leeral na ko, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis, Ibnu Abbas moo ko solo, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam marra bi xabrayni fa innahuma yucadibaani wa ma yucadibaani fi kabirin, bal laa innahu kabirun, ama ahadahuma fa kaana yamshi bin namima wa ama al axar fa kaana la yastabri'u min bawlihi. Yonent bi dox na ba yàgg mu romb ñaari bàmmeel, mu ne ñii de ñu ngi leen di mbugal, waaye du bakkaar bu ñu def ba tax ñu di leen mbugal. Ba yàgg mu ne ah kay bakkaar la sax. Kenn ki da daan dox di rambaaj, di yàq ak ay diggante, waaye kenn ki nag da daan def bu tuuree ndox du ferlu. Yonent bi jël benn car, benn mu séddale ko ñaar, wala mu jël fu ne benn car samp ko ca boppi ñooñu, ni amaana li fekk mi ngi tooy Yàlla woyofal seen mbugal. Ngootoot yi nga gis ak salaan yi, mag ñi duñ sos ñaari ci diine. Ngootoot yi ngay fekk ci bàmmeel yi ak salaan yi, sabab foofu lañ ko jëlee ba tax ñu koy samp ci boppi néew yi pour bëgg Yàlla woyofal seen mbugal, ndax wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ Omar leeral na ko, te bala nga ko xam nga gis ku la ni aal ma ma dem ci wane wi te ñëw, dugg ci wane wi du fa taxaw, génnaat xabas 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 aw yoonu jàkka ja. Mais moom te moo laab rek, lu mu fekk ci jàkka ji julli, bu fekkul jàkka ji dalaa tam mu julli julli boppam, bu ko defee mu xam ni am na julli.
Am na koo xam ne mi ngi rabax rabaxi di julli, waaye julli gi dara baaxu ci. Sëñ Omar leeral na ko fi léegi, ndax am na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ci jàkk, fekkoon yonent bi ci jàkka ji, mu julli ba àggal dikk ni ko nuyu ko, yonent bi fay ko ni ko demal nga julli, yaa ngi mel ne ko julliwul. Mu ñëwaat mu ne ko demal nga julli, yaa ngi mel ne ko julliwul. Am ñu ni ñaar, am ñu ni ñett. Mu ne ko yaa Rasulullah, mënumaa julli nu dul nii ma ko defe. Yonent bi ñëw jàngal ko nan lay jullee, wax i'tidaal ak tumaanina ci julli bu amul dara mënta baaxati. Boroom xam-xam yi nag nee ñu tumaanina bi ak i'tidaal bi ak tumaanina bi, nit koo topp ci gannaaw mun laa sàbbaa ñetti tasbihaat, nee na bul toppate ci kooku sa giri dund. Kooku benn kilifa diine wax na ko, wala tusalli xalfa man laa yaati qadra salaati muddatal xayaati. Koo xam ne boo toppee ci moom du sàbbaa ñetti sàbbaa, sa giiri dund bul toppate ci kooku. Kon nañu góorgóorlu ñu jéem a xam sunu diine, di ko laaj ak di ko déglu ci boroom xam-xam yu mel nii ñu di ko leeral. Sëñ Omar, yàlla na yàlla guddal sa fan. Taxawaay bi rafet na ci biir ak ci bitti, yàgg nga koo def na nga ko daan defe, defe nga ko noonu tey. Sëñ Sini mii àndoon ak yow itam, yàlla na yàlla taxaw leen yéen ñëpp. Fépp fu waay di yëngal ci diine rek, ñun kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Sëñ Muxtaar, jot naa ko sànq ci suba booba, fekk bi may wax sëñ Omar keroog naan ko dinaa ko woo, maanaam siyaare ko ci dem ci gi moom surafaaw ya fële. Maa ngi koy doog a jot, jotuma ko woon boobu. Bi ma ko jotee mu ne ma ah yow de boo yónnee gor yi doy na. Ma ne ko waaw, dama fee fekk ndax am na beneen xew-xew bu amoon bu ma bëggoon a dem, waaye comme yónni naa sama doom nag ji ne ci daara ji mu ñëw fi suba teel, luñ fiy def fekk na ko fi, fekke fépp kenn mënu ko. Te xam nga boo sant yàlla, mu ni ma wàcc nan. Ma ne ko waaw, sant yàlla day war na ab jaam, ndax koo xam ni foo demul boo fa yebalee sa doom, luñ la doon laaj buñ ko ko laajee mu tontu ko, loo doon def mën na koo def. Wax dëgg yàlla, kuy def boo gisul nag kenn, boo gisul nit nag bëgg koo sikk, da nga koo gaaw a sikk rek, waaye nit munta fu ne mu dem fa. Te gone yi fokk ñu di leen yónni, di leen xamal, ndax ëllëg sëñ Abdou Al Amin dafa waxoon ni sa doom dee ko yónni ci nit ñi muy dem, ndaxte bu defee foot nga critiquer ko sa bopp. Su fekkee da ngaa nekk ba faat nag ñu ne ko mun laa ñàkk dem mu dem, bu defee foot nit ñi duñ ko wax dëgg. Kon gone yi fu ñu wuutu itam mel na ne ñoo fa nekk rek. Sëñ Muxtaar bu dee baax la paase na ko, kenn du wax ni ku baax la, moom ci baaxal la toll. Baaxal nag mooy naafila ak farata. Bi ngay fexe ba baax moom farata la ci yow, waaye fexe ba baaxal nag kooku naafila la. Masalan tey biñ jullee tisbaar ba noppi, bu la neexoon di naafila fii ba jant bi so ba takkusaan jot. Boo julee takkusaan nag, buñ la teree naafila nga bàyyi bu timis jotee, bu la neexee naafila ba fajar jot. Loolu mooy baaxal. Waaye baax nag moom mooy fexe ba jéem a baax, li sëñ Omar doon wax, fexe jikkoy jullit ba nekk nit ku baax. Loolu moom farata la ci jullit bu nekk mu def ko. Baaxal nag léegi loolu nawaafila la. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni la yàlla sax moo wax ci xadiisul qudsi, laa yasaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri xatta uhibbahu. Jaam du deñ di ma jegeñ jegeñ lu ci naafila yiw ba mujj ma bëggal ko sama bopp. Kon ibaadaat yi ñuy def, awraat yi ñuy def yu ci bari foofu lañ ko sukkandiku. Kon yàlla na yàlla nangul nu liñ fi doon yëngutu yëpp, bàyyi noog suñuy mag te ndaw ñi itam yàlla def ci ñoom jom, ñu góorgóorlu jéem a xam seen diine, di ko di ci tege ci yoon buñ gisatul seeni wayjur. Te loolu rek nag daal ki moo fi des. Kon nag ñi ngi kontaan ci mbooloo mi lool. Sëñ Omar nag ñi ngi lay gërëm lool. Sëñ Muxtaar ñi ngi koy nuyu te di ko siyaare, di ko gërëm, ndax taxawaay na ci biir ak ci biti. Sëñ Omar mii ci ndigalam la fi nekke, fam nekk itam ci yàlla la nekk. Mënul nag kenn ku ne fu ne nga taxaw fa. Sëñ Muxtaar teewul waaye mel na teew na, ndax doomam a ngi nii teew. Sëñ Omar mii kon moo ko fi yebal. Loolu kay doy na sëkk. Te la nga dégg ku naan léegi moom nii naa naa naa, fekk na nit ñi moom kenn mu leen a tee am bakkaar, parce que loo def ñu wax. Gannaaw loo def ñu wax nag moom, yow defal li la war rek, sa diggante yàlla rafet, nga toog jàpp sa njàmbur. Lii rek laa gis léegi. Waaye di jéem a wut bànneexu nit ñi moom loolu dara jaru, moom coono bu dul jeex la, te la ngay wut sax ba wutul doo ko am mukk. Kon nag yàlla yàlla defal ñu dëgg ak topp, yàlla na yàlla nangul ñu lépp, yàlla nañ ko yàgg a fekke, te liñ ci def li mu néew, liñ fi toog de wax dëgg yàlla, liñ fi jot a déglu dégg ko, ku fi jógee jëfandikoo ko war nga cee mën a am yóbbal nag.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi dalal mbokk yëpp fii ci Daara Diagne, comme niñ ko defee woon daaw, te mooy def benn plateau boo xamante ni lu bari lu concerné wàllu daje bi dañ ko ci jàllale.
Pour ñi nga xamante ni après affaire bi dañu ko tardé woon, buñ ko seetaanaatee mën a xam ni waa daara lii la ñuy liggéey, li ñuy liggéey fii la toll. Loolu moo waral ñu dalal fii sunu ay mbokk deret. Ki leen di présenté émission bi mooy seen mbokku Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne bu Ñanga Diop, Ñanga Diop Ousseynou Diagne, Ousseynou Diagne Sayer Tenda, Sayer Tenda Modou Fatim. Dafa naa noonu lañ ñu duggee ci Daara Diagne, ñu bokk ak ñi nga xamante ne si la ñoom it kadalika ku ci dugg rek dana présenté wu. Sunu doyen Ndoye Diagne mi ngi ci sunu wet, moom mooy wax ci wàllu santé bi. Sunu bàjjen soxna Fat Sambu Diagne moom it mi ngi ci wet gi, moom dana wax ci wàllu jigéen ñi ak waañ wi. Sëñ Mbacke Diagne mi nga xam ne moo yor wàllu trésorier, moom it dana wax ci wàllu trésorier bi nan la ko gérer ba mu agsi fii. Naka noonu soxna Maam Sene mi nga xamante ni moom moo yor wàllu exposition bi nga xamante ni benn livre la bu ñu liggéey pour doomi daara yi man cee xam nan lañ bokkee ci Daara Diagne, ndax yonente bi moo ñu ko jàngal: ta'allamu min ansaabikum ma tasiluuna bi arhamikum. Nit fu mu bokk da ko war a xam. Ibrahima Diagne moom it ci wàllu organisation bi ak ci wàllu association bi. Kon dañuy njëkkante ak wàllu communication bi, dañuy njëkkante ak temps bi rek, ndax dañu xaw a yéex a tàmbali te yëf yi dafa xaw a xate. Moo tax ñu ngi leen di jégalu d'abord ci seen activités yi ñu dagg, ndax ñoom dañoo nekkoon ci ay yitte. Fi ñu tàmbali rek mooy njëkk a jox sëñ Ndoye Diagne moom mu présenté wu. Bu présenté woo, ñu jàll ci yeneen présentation yi, doog a dugg ci question yi, ñu gàttal émission bi.
Asalaamaaleykum waa plateau bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Man la Amadou Ndoye Diagne, di président d'honneur association bi. Man la doomu Sayer Diagne, Sayer Diagne bu Amadou Awa Diagne bu Sini Diagne. Donc man nag liñ ma gënoon a dénk ci kii bi moo doon poste de santé bi, parce que fii Daara, avant association bi am, amoon nañ fi benn case de santé. Te képp ku wax santé dëkk, boo tuddee dëkk rek, war na am ay activités yoo xam ni waru fa mën a ñàkk. Te santé lu ci bokk la, comme ni éducation, école yi ak yeneen marché yi di amee. Bon, bi ñu décidé ni dañ fiy def poste de santé, te case de santé bi fi mu nekkoon dafa xawoon a xat trop, mais amoon nañ fi benn terrain bu nekk 3600 hectares mètres carrés, ci lañ ko mujj def. Bon, poste de santé bi ma ngi avancé. Gisoon nañ autorités yi yëpp, muy conseil, dem nañ ci suñu commune ba ñu approuvé ko, le médecin chef aussi approuvé na ko. Donc démarré nañ ko il y a 3 ans. Am poste de santé bi nekk na, am na volet yëpp, am na maternité. Daanaka damay wax poste de santé, mais daanaka mën na nekk dispensaire, parce que nii en dehors de ça dañ tegaat leneen ci kaw loo xam ni bu ñu amoon des médecins wala dara ñu ñëw, mën nañoo loger ci kaw. Parce que am na lii poste de santé lépp di am ci kaw, ñu di ak faat fii yoo xam ñaari chambre, chambre bu ne am salle de bain ak benn waañ ak benn kii, nga xam ni tey bu ñu fekkoon ni dañu am ay médecins yu fi ñëw, danañ fa mën a dëkk. Waaw, li ñu bëgg nag léegi mooy nii xëy na d'ici déwén bu ñu organiser te dañoo bëgg fekk poste de santé bi pare, ñu jéem a organiser consultation gratuite, jël ay médecins ñu ñëw fi consulter waa dëkk bi ci domaine yëpp quoi. Waaw, loolu laa la nii bu poste bi pare, li ñu ciy jëkk a def mooy loolu. Bu ko defee te poste de santé ñëpp xam nañu rôle bi mu am ci kii bi, environnement bi, daf ci lu ci baax la, parce que kenn mënut a wax santé te kiiwuloo waaw.
Sëñ Ndoye Diagne, li nga wax am na solo. Xam naa daañu dikkaat ak yow ci yeneen question. Ñu jàll ci soxna Fat Sambou Diagne, moom wax dëgg Yàlla ci dëkk bi da dëkk moom it, te wàllu jigéen ñi da cee am taxawaay bu am solo. Ñu jox ko mu présenté wu rek ba dañoo dugg ak moom ci question yi.
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, salaamaaleykum mbokk waa daara, salaamaaleykum mbokk sama papa ji ma dendal. Maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Man la Fat Samb Diagne, doom baay Doudou Diagne, Doudou Diagne mu ma Diagne tend. Waaw, maa yore parti waañ bi ak jigéen ñi, maa leen fi représenté. Baax na.
Jërëjëf soxna Fat Samb. Kon ñu jàll ci sëñ Mbacke Diagne mi nga xam moom moo yor wàllu trésorier bi, moom it mu présenté wu, wax ñiy seetaan téléspectateurs yi nan la bokkee ci Daara Diagne. Suñ paree soo ko dugg ak moom ci question yi.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu soxna Fat Samb, di nuyu suñ mag Ndo Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñu fi nekk ñëpp, nuyu Ibra Diagne, Isena Diagne, ñu ngi leen nuyu bu baax, di wax ne yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di wax ne ñun moom Yàlla dafa dana nattu ñu dénk ñu nekk trésorier bi. Ñu ngi si sant baax, di nuyu waa Daara ñëpp, di leen sant dem baax, di wax ne ngan gi ñu ngi si kawam nii bu baax baax, ñu ngi ci liggéey bi tam bu baax. Ren moom dañu jël suñu programme lépp ni daal mooy nañ fexe ba def ngan gu neex, ngan gu jaar yoon, ndax tam ku ne xam ne tam état bi ñu ko ngane tam mu nekk état bu métti, muy jóge ci corona, ñu bari tam jàpp ne duñ ko man, ñu jaayante rek pour def ko.
Boobu ba léegi tam ñu ngi ci liggéey bi. Budget bi ñu génne woon bëgg nañ see def ngan gi ren muy 7 millions, si lañ nekk nii si ngan gi di ko liggéey. Te sori nañ ci bu baax a baax tam, ñu ngi si sant Yàlla di ñaanal ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ tam, ñu ngi leen ñaanal bu baax jàmm. Ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi tam, Yàlla def ñu egg si jàmm. Kon ñu jox kàddu ba ci kanam rek.
Sëñ Mbacke, présentation bi rafet na. Sëñ Ibrahima Diagne, yow la ñuy jàll ci yow nga présenté wu yow it, war ñoo dugg ak yow ci laaj yi ci côté biñ la dénk ak foo ci toll.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki àdduna bi yëpp, di leen ziar, di nuyu sëñ Cheikh, di rafetlu itam plateau bi, macha Allah. Man la Ibrahima Diagne, doomu Alla Diagne, di sëtu Madiagne Tend, di itam chargé de communication association bi, waaye itam coordonnateur ci cellule yëpp.
Si sëñ Ibrahima Diagne, kàddu gi rafet na. Ñu jàll ci beneen jigéen, jigéen gu man góor, soxna Maam Sene Diagne. Moom wax dëgg Yàlla moo ñuy jàppale ci wàllu exposition yi. Ñu jox ko mu présenté wu ba dañoo dugg ak moom ci yenn question yi moom it.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen baal, di rafetlu tamit niñ bokkal plateau bi, di nuyu ñëpp, di rafetlu mbokk bi ci invitation bi ak mbokk yi ñuy seetaan ci internet beeg yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Kii wax ak yéen ci kàddu gi muy suñu mbokk Maam Sénéba Diagne, di doomu Baye Alla Diagne, sëtu Madiagne Tend, Modou Fatim, Modou Diop bu Matar Aram Atumaan Xayta. Ñun nag ba tey ñooy présidente association bi, waaye li ñu fi tax a toog mooy ci li nga xamante se ni mooy suñu maam yi ñu defar ko, tënk ko lépp ci benn livre daal. Xam naa suñ ñëwee ba ci kanam dina gën a leer incha Allah. Ñu joxaan mbokk kàddu yi rek di rafet.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci présentation yi. Fi ñu déparé woon foofu la ñuy tegaat suñu baaraam, mooy Serigne Ndoye Diagne. Moom présenté wu na, wax ni mu bokke ci Daara Diagne. Première question bi ñuy ubbee sax plateau bi moom lañ koy laaj, mooy Serigne Ndoye, ku wax wàllu dëkk yi dafa mel ne am na liggéey yu ñuy liggéey yu am solo yoo xamante ne ñoom ñooy dox ak seen loxoy bopp ak seen tànki bopp pour jëmmal ko seen dëkk. Laaj bi ñu leen njëkk a laaj mooy yéen, est-ce que poste de santé boobu bi ngeen koy samp, maanaam da ngeen cee xaar état wala déet, wala yéen yéen a ci nekkal seen bopp, da ci demal seen bopp? Te ku wax wàllu poste de santé tamit da nga wax wàllu tabax, tabax yi donc yorul poste de santé, après wàllu équipement yi tamit, loolu fan ngeen ci toll?
Jërëjëf. Bon, poste de santé bi biñ koy def, effectivement état moom lu ñu def état lañ ko defal, mais nag ci suñu bopp la ñu jëkk a yaakaar pour defar ko, parce que fii ba fii ñu toll, li ci ëpp ci poste de santé bi, à part le maire Moustapha Diop, am na ay subventions yu ñu fi defaloon. Conseil région, conseil départemental muy Amadou Mbéri Sylla aussi defal nañu ci, defe naa joxoon nañu fi 2 millions. Sinon li ci des lépp ci doomu dëkk bi la, waaw. Parce que santé comme dafa am njariñ te nekk loo xam ni daanaka ku amul santé doo am dara. Moo tax ñu jëkk ak action bi ñu jëkk a def mooy def fi benn poste de santé, parce que mooy jëmmal dëkk bi ba nga xam ni képp koo xam ni sax boo fi ñëwee da nga fi bëgg a dëkk, parce que poste de santé bi bu paree nit ñi danañ jóge fu ne ñëw di fi faju, te ku fi faju boo ñëwee mën nga fi jënd dara def, bu ko defee dana développer dëkk bi quoi.
Na ñu joxaale beneen laaj rek ba dañoo jàll ci soxna Fat Samb, mooy poste de santé bi ñun ñu ngi gis fi mu toll, ñu koy rafetlu, ñu ngi leen ci remercier, ñu ngi xam coono yi ngeen ciy daj tamit, mais wàllu tabax yi bu paree ndax da ngeen di xaar ba mu pare ngeen waa doog a toppatoo wàllu équipement bi, wala pour l'instant nii yéen a ngi toppatoo wàllu équipement bi ak fan ngeen ci toll?
Bon, déjà nii ñoo ngi ci, parce que am nañu ay collaboration ci extérieur yoo xam ne ñoo ngi ci seet ni avant sax muy pare peut-être lii di ambulance danañ ko am, en même temps équipement yi aussi ñu ngi ci. Donc yooyu ñu ngi ci def ay jéego yu avancé, waaw, ñu ngi ciy def ay jéego.
Merci ci tontu rafet na, macha Allah. Kon ki ñuy jàll mooy soxna Fat Samb Diagne. Soxna Fat Samb, yaakaar naa tey ku ñëw ci waañu daara bi, buñ la nee lii nii benn famille ñoo ko dajale di ko liggéey, dana la jaaxal lool. Loolu nag dafa laaj takkoo. Takkoo gi nag mooy yor lépp loo gis rek. Boo gisee ci bande kii bi, affiche bi ci gannaaw, maa ngi ciy bind démb benn aaya muy war a watna ala qulubihim id qaamu. Yàlla da koy tagge waa asxaabul kahfi ni dañuy takkante seen xol yi buñ jógee pour def dara. Kon il faut ñu jàppoo xol yi. Yéen nan ngeen def ci yitte ba waañ wi du am coow, defal lii, du ma def lii? Yéen jigéen ñi ñëpp dañuy àndandoo rek nekk benn say pour def ko ak lu toll 60 mbana nga xamante ne mbokki ngay neeg mbokki paale ni fi daje, ku ñëw Daara Diagne bu ñibbee xolam dana sedd. Nan ngeen def ba effort boobu ngeen taxawal ko?
Waaw Cheikh Oumar, loolu moom dinaa ci sawar bu baax, ndax dangay xam ni daara benn bopp lanu, benn famille lanu. Muy nekk Louga, ñu nekk Daara, ñu nekk Kaolack, Dakar, Touba, ñépp benn bokk lan. Te boo fi dikkee fii ci daara doo xam kii fi la dëkk, kii nekku fi wala keneen nekku fi, ñépp danoo ànd mànkoo Booloo benn xol. Te it kenn ku nekk di déglu ñi nu jiital, lu nu décidé kenn ku ne topp ca. Te wax dëgg Yàlla kenn ku ne danga coy toppe ak xol. Ñi nu jiital, ndax daje boo gis dafay am njiit. Te fii wax dëgg Yàlla ñëpp bokk takku liggéey bi, ñëpp a koy jàppandoo, ñëpp a koy defarandoo, dañuy yëkkateendoo di dóorandoo. Waaw, organisation bi nag noonu la, ndax mbana yu nekk mu ngi comme 60 mbana, dañuy def 10 mbana yu ne ñu jël benn responsable koo xam ni moo koy diriger, mooy surveiller di superviser daal 10 mbana yooyu, seen togg, seen ba bani yàq. Waaw, ñii ña nga ca ceeb ba, ñii ña nga ca nokkas ya, ñii ña ngay kii, kenn ku ne daal am na fun la affecté. Loolu moo tax réussite bi bu am mu nekk une réussite totale. Waaw, te wax dëgg Yàlla daanañ ci am nan ba léegi miin nañ ko ba léegi kenn dootoo xaar sax kenn ni la lii nga war a def ak lii nga war a def. Kenn ku ne la nga fa nga féete déjà xam nga ko, te bu liggéey ko jotee ci loolu rek ngay ñëw def ko ak sa liggéey moom rafet noonu. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf Diagne, daan ñëwaat ak yow ci beneen question. Xam naa ni am na solo, te li ma jaaxal mooy boo demee ci xew yi nga xamante ni dañuy jël benn équipe di ko fay pour mu togg, da nga ni ah lii sax xëy na ki ko togg benn loxo la, mais daje Daara Diagne comme ni nga ko waxee, jigéen ñi dañuy séddale kenn ku ne ñu jox la 10 mbana, mais ba dajale woon 60 mbana yëpp da nga yaakaar ne benn loxo moo ko togg. Loolu tamit tawfeexu Yàlla la, Yàlla na jëm kanam. Kon ba dañoo dem ci sëñ Mbàkke, ñu ñëw ci sëñ Ibrahim. Ibrahim, lii ku ko wax ni duñ ko préparé benn weer, duñ ko préparé ñaari weer, préparation bu yaatu la laaj ci diggante Touba, Dakar ak Sénégal gépp daal, ndax Sénégal foofu dem doomu Daara Diagne ma nga fa di dund ci ñaar, mooy diine ak ci ngor, comme ni ñu ko xamee woon ci mag ñi. Yéen nan ngeen di yore wàllu communication bi ba nga xamante ni si la kenn ku ci nekk taxawaay bi nga ci war a taxawee dana am, ndax léeg-léeg nga dem ci famille gis ñuy def, ñenn ñi setang lu ñu ñoom duñ def, te boo ñëwee Daara Diagne moom xale bu ndaw ba nga xam ne ci forme bu sax la man moom mi ngi koy def pour affaire bi réussir.
Waaw sëñ Cheikh, macha Allah, ñu ngi rafetlu question bi. Mën naa ni daje daara dafa nekk daje boo xam ni ci côté communication neex naa communiquer, ndax bés bi jaay na boppam ba pare. Te itam mën nañ ni at mu ne bu ñu paree ci daje ca suba ga ña ngay waaj beneen daje bi war a xew. Li indi loolu moom mooy cellule yi ñi ngi dox di fonctionner. Cellule bu ne am président, am vice président, am trésorier, am itam koo xamante ni si dafa yoraat communication bi. Ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu nekk ay coordonnateur, man nañ ni daanaka nit ñi sax ñoo lay soññ, waaw, di la jox ay information ba yow da ngay mujj saturé pour que mën a liggéey. Loolu nekk mbégte bu rëy ci ñun. Communiqué bi nag yombul yombul dëgg-dëgg, ndax itam daje boo xam ni mën nañ bu desee 4 mois mbaa 5 jàmm dafay jeex, ci commencé ci matériel, ci commencé ci lu baree baree bari. Communiqué yombul, mais nag fii ñu toll nii nit ñi danañ ko di bàyyi xel bàyyi xel boo xam ne bu jubsee ñoom ñëpp dañ la koy fàttali. Mais alhamdulilah ci taxawalinu cellule yi, dama naan fii ñu toll nii li gën a indi réussite bi ci ñun mooy cellules yi nga xamante ni si ñi ngi dox normalement ci si président yi ko jiite, ñu leen ci jaajëfal ñoom ñëpp, moo xam bu Touba nga xam ne mën nañu ay jigéen ñoom ñoo ci ëppee, waaye alhamdulilah ñi ngi doxal doxal bu am solo. Lu mel ni ki Dakar itam ak Kaolack ba comment dirais-je Louga, ñoo ñëpp nekk cellules yoo xamante ni si ñi ngi dox doxin bu jéggi dayoo. Di itam gërëm waa daara yi, ndax ku ne def na ko yittey boppam, def na ko bésu boppam, te loolu jàpp nañ ne bu amee ci bés rek incha Allah réussite day am ci bépp jamono.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ñëw ci sëñ Mbacke laaj ko benn question gannaaw bi mu présenté ba pare. Sëñ Mbacke, yow ci xayma buñ la doon laaj daje Daara Diagne, comme yow yaay trésorier bi, te trésorier moom li génn daf koy bind, ndax ñun ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu yemel noonu dañ naan la lépp loo liggéey lu jëm ci daje bi rek loo ci soxla ci xaalis daañu la ko jox, mais nag ñu andil facture. Yow facture yooyu noonu ak ci wàllu xaalis bi, maanaam bu ñu la doon laaj ci budget bi nga xam ne moom la daje bi di laaj, yow ñaata la, foo ñu ko mën a xaymaale?
Waaw sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di rafetlu laaj bi, am nañ si solo solo trop. Ngan gi moom boo gisee biñ réunion ren dañoo def, biñ demee kër Baay Yàlla lañ def benn réunion bu mag. Booba dañ doon jàpp xool ba xam ren danañ mën a ngan wala duñ mën a ngan. Après bi ñu xoolee suñu programme ñu ni ren force ñu am changement yoo xam ne dañ ko ciy def. Mooy dañuy njëkk première fois dañuy yokk teg yi. Bu njëkk buñ daan xool góor 10 000 daan teg, ñu ni góor ñi léegi force ñu doublé ko kon di teg 30 000. Bu ko defee ñun suñu budget lépp lépp bu ñu amee 7 millions moom dañuy ngan, ñu yeew ko 7 millions dañuy ngan. Comme sant nañ si Yàlla tam bi ñu commencé ba léegi instant yi nii romb nañ 6 waaye guñ 7. Kon liñ doon wax total bi baax na, fi ñu ko nëkkoon baax na. Kon loolu lépp nag dañ ci sant suñu borom ndax moo ñu may xel moom, ndax bu ñu yemoon ci 10 000 rek kon ren dana am fu mu toll, waaye bi ñu ko defee 30 000 jàpp nañ ne xel yi dal na.
Loolu lépp dem boo gisee mooy nit ñi ñoo taxaw am Pastef pour affaire bi réussir, ndax biñ joxee 30 000 kenn xel ñaarul, ñëpp si jàpp pour ñu def ko pour ngan gi mën a am, ndax engouement bi jaral na leen ko. Kon moo tax ñu yegg si foofu, ñu ngi siy sant dem baax a baax, ndax am nañ ci yaakaar baax a baax daal ne danañ si réussir bu neex suñu borom.
Macha Allah, sëñ Mbacke, rafet na. Comme loolu la dañuy wax ne bu bëggee très bien da ngay départ, maanaam boo bëggee bien da ngay départ viser très bien. Bu très bien amul nga am bien, mais boo bëggee bien rek départ jëm ci bien, ba moytuwul ci mbaal ngay am. Kon ni ngeen ko defee noonu nga xam ne 7 millions lañ soxla woon, incha Allah déwén danañ am 9 millions ci kàttanu Yàlla, wala sax 10 millions, te Yàlla mën na ko, ndax affaire bi moom ni ko Ibrahima waxee, jaay na boppam doo dem bëri ko ci battal la. Soxna Maam Sene, ci yow la ñuy ñëw posé la benn question, mooy livre yi ñu gisoon doon ko wecceeku, nga xamante ni doomu Daara Jaañ foo nekk boo réeree say maam, boo fi ñëwee daañ la wax nan nga bokkee ci Daara Jaañ, nga mën koo xam. Boo yóbboo livre bi di ko lire chaque semaine sax, bu dee da nga lire livre benn yoon, mën nga dem ba mokkal ko sax. Te loolu mooy chance ku kenn ku nekk, ndax xadis bi ma ubbee sànq ni yonent bi moo ni taallamu min ansabikum ma tasiluna bi arhamakum, fexe leen a xam fi ngeen bokk. Léegi nag yéen bi ngeen di def effort boobu noonu pour mën a xam kenn ku ne ngeen dajale ko ak famille Daara Jaañ, macha Allah ni mu yaatoo. Léegi fan ngeen nan ngeen gëstoo ba xam loolu ak mag ñi pédagogie ngeen jëlee ci ñoom ba mën koo dajale ci dajale bi nga xamante ne macha Allah, te ñaan nañ Yàlla bu beneen yoonee mu gën a yaatu.
Xam naa ñuy jaajëfal suñu mbokk bi ci question bi, am na solo macha Allah. Waaye comme ni nga ko waxee rek, soo xoolee chaque année ñi ngi koy def, bi mooy troisième édition bi ñuy def exposition bi, te gis nañ ci réussite. Li ko waral mu naan daara day màgg, te buy màgg faaw xale yi xam fu ñu bokk, ndaxte ñii ñi ngi dëkke Dakar comme ni ngeen ko waxee, ñii Touba, ñii dëkke fi nga xamante si nii mooy ay Saalum ak fu nekk doomu daaraa nga fa. Loolu nag lañ xalaat ni suñ bàyyee nii rek, ñii ñëw génération bi mujjee ñëw duñ xam fu ñu bokk te duñ xam seen maam, te bu boobaa sens daje bi du am solo. Léegi nag dañuy gis suñu yenn mag ñi, ku ci mel ne Baye Aliou Kébé, Yàlla may na ko ci wàllu mbokk gi mu xam ci lu baree bari. Ñu doon liggéey ak ku mel ne Ousmane Diagne, moom sax moo bind livre bi def ci taxawaay am solo, te Yàlla daa dogal ni mënul fekkee daje bi, moo tax ñëwul, bu fekk ko ci ay xat-xat ba mu dellu. Waaye ñun daal loolu lañ xalaat, moo indi idée bi bañ tënk ko ci benn livre. Boo xoolee sori na ba ci ñi toog fii ñëpp ñi ngi génn ci livre bi. Ak te ñi ngi koy fexee jaay mbokk yi 1000 francs rek lañ koy wecc ko, bëgguñu koo seeral, ndax dañoo bëgg ñëpp ku fi ñëw gis ci sa bopp. Boo demee sa kër mën ko won say njaboot ak ñi ngay dëkkal, say sët ak ñëpp, moo xam nga sant Jaañ, moo xam santoo Jaañ, da nga ciy gis sa bopp daal. Loolu daal lañ ci mbébétoon, te Yàlla mi ngi ñu ci defal tawfiix bu baax a baax a baax, ndax ñi ngi gis nit ñi ñi ngi koy bëgg te ñi ngi koy apprécier, te loolu rek moo ci am solo. Te ku ñëw dina la jox xalaat boo xamante si nii bu déwénee boo ko appliqué day gën a am solo. Loolu daal lañ mën a tënk foofu rek ci Daara Jaañ daal li tax.
Defaate benn tour table rek dañuy yëkkati jotaay bi, ndax ñu ngi waaj a jëm ci yëfi ngay ni te laajul ñu fi yàgg genn yàgg te nit ñi wéruñ boole ci. Kon maam Sene, ñu ngi lay jaajëfal ci loolu noonu, ndax tamit mbokk du ko sa fii la sama baay dëkk rek, même fa sa yaay, ndax alxuraan bi sax bi mu wax daf ni wattaqullaha alladi tasaaluna bi wal arham. Arham boobu nag dafa am solo pour nga xam ko sa yaay fan la bokk. Kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax. Liggéey bu métti la nag, ndax ñun ñi ànd ak yéen ci terrain bi xam nañ ni métti na, waaye nag sa famille jar na ko, jar na tuur deret. Su ko defee kon ñu ñëw ci Père Ndoye. Xam naa sax man maa ngi wax Père Ndoye, waaye su ma paree soxna Fatou Samb dana ma gën a leeralal ba xam bu ma ñëwatee fii ci plateau bi nan laa ko war a wooyee, lan lay doon ci man, ndax yaakaar naa ni ku ne ñaa nga Jóob fii tudd fee Baye Sayer Aminta, kon su boobaa war nañu mën a gëstu comme ni ñu ko waxee. Kon li ñuy ñëw mooy laaj la benn question, mooy poste de santé bi nga xamante ne moom ngeen fi taxawal nii. Ku ne xam na ni nga ko waxee sànq, bu ñëwee te Yàlla na sotti incha Allah bala moo yàgg te ñëpp fekkee ko, dana mën a dugal sens ci dëkk bi, am fu mu yóbbu dëkk bi. Ndax yéen a ngi programmé pour tey bu demoon ba pare ci wàllu équipement yeeg ci ñi ngeen di jël pour ñu fiy liggéeyee, ñu fexe ba doomu Daara Jaañ ñi nga xam ñooy yeewoo ci dëkk bi gis ci seen bopp.
Jërëjëf Cheikh. Bon, loolu ñu ngi ci. Je pense que Daara actuellement, parce que Louga bi ma nekk gis naa ni ñu bari ñu ngi def ay études ci domaine santé sax d'ailleurs. Te nag mbir bu amee ci dëkk, bala ñu faa jël kenn di ko fa indi, ña nekk ci dëkk ba te man ko, je pense que ci ñooñu la ñuy def. Waaw, donc loolu moom ñu ngi ciy xalaat bu baax. Képp koo xam ne nekk na fii di def dëkk Daara, nekk ca domaine boobu, bala ñoo jëlee kenn ci ñooñu la ñuy jël waaw.
Loolu la, ndax tamit sunu borom moo jàngale loolu, moo waxoon ni waj'al li wazira min ahli, maanaam yonent Yàlla Moussa bi muy laaj Yàlla pour mu boole ko ku ko dimbali accompagner ko, def ni ko na nekk sama mbokk muy Haaruna. Kon loolu bala ngaa laax jaay la olof di wax, da ngay laax lekk ba pare. Su ko defee kon soxna Fatou Samb, yow question bi ñu lay laaj mooy waañ bi yéen ñi ci nekk tàng na tey, metti na, Waaye ñu ngi leen ci jaajëfal comme ni ma wax soxna maam seen sànq, dëkk bi jar na ko. Mais yéen tey bu fekkoon am ngeen lu ngeen bëgg tey ci wàllu organisation, rawatina association bi nga xamante ne Ibrahima moo leen fi représenté, bu beneen yoonatee ñu jàppale leen ci pour seen liggéey gën a dox, ngeen gën a maanaam duñu sax noppalu ndax yëf yi moom du neex, mais pour bu beneen yoonatee ñu jàppale leen ci ba mu gën a woyof, lan ak lan ngeen ci nemmee ko ni war nañ leen ci gën a jàppale yéen soxna yi nekk ci waañu?
Ak comme ni nga ko waxee rek, moom coono la waaye coono bànneex la, ndax lépp ci biiru mbokk lay duggaat, lépp ci biiru mbokk lay duggaat. Te ñaari fan yi moom wax dëgg Yàlla dinañ ci sonn, waaye nag jar na ko, mbokk jar na ko. Xam naa daal bu dee ay doléance yooyu daal ñëw ñëw beeg dem bi moom war nañ ñu cee jàpp. Bu fekkee ci yoonu état la ñuy demandé ñu jàppale ñu ci yoon bi, yoonu diggante Louga Daara daal moom war nañ ñu cee jàppale lool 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 lool, ndax moom wax dëgg Yàlla neexul. Te comme fi lañu dëkk, bu ñu xëyee di fi xëyee di dem di dellu si, war nañ moo cee mën a jàppale. Te ak sunu projet yi nga xam ne tëral nañ ko te yoo xam ne day yokkute la, lu yokk dëkk bi, kon ñu jàppale ñu ci yooyu. À part yooyu moom ndox mee courant bi ak lépp mi ngi ñëw, waaw lépp mi ngi ñëw, waaw Yàlla baax na, dolli sutura rek.
Jërëjëf soxna Fat Samb. Kon bala maa jàll ci sëñ Mbacke, beneen question bi nga xam ne moom lay jox sëñ Ibrahima Diagne, moom ci wàllu association bi tamit représenté wàlla na leen fi bu weesoo wàllu communication bi ñu waxoon sànq nii. Léegi Ibrahima, association bi laa la bëgg a laaj, maanaam bi ngeen tàmbalee ak léegi yaakaar naa mi ngi bëgg a xaw a diire, ndax dëkk bi am na fi tey loo xamante ne ku ñëwoon mën nga cee dut baaraam ne li association bi moo ko fi def, loolu bëgg nañ koo xam, ak tamit yan objectif la association bi def am pour liggéeyal dëkk bi, yeneen réalisation yoo xamante ne ci kanam association bi dana ko def.
Waaw sëñ Cheikh, macha allah, yaakaar naa ni question bi am na solo lool, te itam nekk na question bu mën a jariñ. Mën naa ni but yi nga xamante ni association bi opté woon na ko dafay commencé ci tur bi, ndax ànd la ñuy wax, ànd defar daara. Ci bi ñu seetloo ñun jamono bi nga xamante ni si ñu ngi koy def te booba amaguñu woon récépissé sax, muy ci année 2005 yi jëm 2006 yi jëm kaw, année yooyu nga xam ne yoruñu woon récépissé sax, baatu ànd bi la ñu jiitaloon, nan la ñuy fexe ba ittihaad am ci ñun jeunes yi, maanaam benn bennoo. Loolu itam bi ñu demee ba gis ni lii war nañ ko formaliser def ko ci kayit, bi ñu ko defee ba pare ci année 2012 it ànd booba la ñu gën a fësalaat ni kët danañ fexe ba dekkal suñu daje famille. Ci noonu la ñu gisee woon cellules yi, ba yaakaar naa ni ànd boobu indi na ay xame yu baree baree bari ba ay sëy sax di ci juddo. Ginnaaw loolu mën nga ni daje famille bi nekkoon na lu jafe lool ci famille bi pour ñu reprendre ko. Alhamdulilah ak dimbalal association bi, Yàlla dogal na lu mel noonu. Activités yi nga xam ne ay activité majeure la nag te association bi porté loon ko boppam, bi ci jiitu moom moo nekkoon wàllu mbalit mi, muy dëkk bu amee set da caa war a jiitu. Fexe nañ ba am comité boo xamante ni si weer wu ne nit ki kay liggéey ñi ngi koy fay, ñuy mën di roñ mbalit bi di ko nettoyer ba dëkk bi set. Yaakaar naa ne ci noonu booy xool daara bokk na ci dëkk yi gën a set ci village yi. Li ci topp itam muy poste de santé bi nekk budget boo xamante ni si plus de 70 millions moom moo koy doxal, ci ndoddal association bi la taxaw. Alhamdulilah ci ndimbalal suñu mag ji Mouhamed Ndoye Diagne mi ngi ciy def yitte yi mu man, ñi ngi def ay démarches ba yaakaar nañu liggéey bi mi ngi sori bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba itam lépp loo xamante ni si tey wàllu doxalin la ci dëkk bi, mën nañ ni ci loxol association bi la jaar ba jàppandi, ndax suñu xoolee ay jamono ndox jafe woon nañu, ay jamono itam courant jafe woon nañu. Mën nañ ni ci bi ñu commencé def suñu daje famille la ñuy gën a gis ay yokkute, ay ubbite di ñëw ci yenn point yu baree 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 bari. Te njariñ li association bi defal dëkk bi, mën naa ne bi ci ëpp mooy reconnaissance bi mu jur ci biir famille daara, gëdd bi mu delloo siwaat ci biir dëkk bi. Jàpp naa ni loolu liggéey la boo xamante ni si nekkul luy fay ba ci suñuy sët. Di ñaan Yàlla itam li nga xamante ni si am nañ ko ci mëbët lépp Yàlla sottal ko ba ëllëg si biir ñuy mën a porter yeneen combat yu gën a rëy ci biir Daara Diagne ak feneen dëkki famille. Beneen bi itam muy ay cas social yoo xam ni association bi yàgg na ci taxaw, nekkul nag loo xam ne lu ñuy siiwal lay doon, ndax cellule bu ne am na cellule, am na fa ñoo xam ne ñoom la social bi concerné. Su amee ba ñu soxla xaalis danañ xam nu ñu koy tëggee suñu biir ba nit ka ñu soxlaa dimbali ñu dimbali ko, te moom sax ca biir fa même am na ñoo xam ne dañoo xam ni fii la xaalis bi jóge. Loolu itam nekk na ay combat yoo xamante ni si association bi da koy porté, ndax association bi moom doxinam li ci ëpp doole mooy social, Beneen bi ci topp itam mooy fexe ba reconnaissance di gën a am ci biir famille bi. Waaw, ak itam ay infrastructure li nga xamante ni si jëm na ci wàllu bâtiment yi nga xam ne dëkk bi dana di ko soxla ciy liggéey, mu di ci taxaw lu mu man pour saafara jàngoro yooyu. Te alhamdulilah, yaakaar na ni ku ñëw daara ca at yee weesu ak at yi ñu toll, da nga gis ni liggéey am na fi te jeunes yi ñoom ñoo ko fi doxal.
Kon jërëjëf. Kon association bi daal am na solo, ndax man mi mën naa cee seede leen, ndax lu ëpp Daara Jaañ laay fa laay yeewoo. Des fois damay gis bu fi nit amee xew sax, association bi ñoom ñooy takku jàppale ko xew mi minal bidaaya ila nihaaya, nga xam ne daanaka borom xew mi moom yëf yi dana woyof ci moom woyofaay goo xam ne dana mel ne maanaam dara du dara ci moom daal. Loolu tamit ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni waaw góor yi yor yor la tekkiwul ni wàcc jot na, waaye ngeen gën a góorgóorlu ci côté boobu, ñu ngi leen koy seedeel. Sëñ Mbacke, yow am na benn question bu ñu la war a posé bu ñu amal importance, mooy wàllu trésorier bi nga xam ne moom la ñu dénk. Xam nga des fois tamit nga gis trésorier muy jëflante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko dénk seen xaalis, léegi-léegi xat-xat xaw cee am, jox ma nangam mën a gul a jàppandi tey, suba laa la koy mën a jox. Waaye ñu seetlu ni maanaam man bu dee wàll wi nga xamante ne moom laa yor ren te ñu teg ko sama loxo, mboolem li nga xamante ne soxla naa ko ci yow dafa facile, mais pour ma jot ci. Mais nag affaire yooyu noonu maanaam da nga koy préparer avant, wala kay yow xaalis bi nga xamante ne moom la ñu yor, yow yaa ko téye sa loxo, wala da nga ko fexe ba ubbil ko compte, xam ne xaalisu mbooloo la boo xamante ne dañ ma ko jox, saa bu ñu ko soxlaa dañ ko war a génne. Ndax léegi-léeg nga gis trésorier yoo xamante ne ci le dañu mujj sax ñu ne xaalis bi trésorier bi kii na ko. Te daaw toog nañ ci ma wax la benn kàddu gu am solo ni Mbacke Diagne trésorier, mais trésorier mu nekk lu am solo. Kon su ko defee loolu nan nga ciy liggéeyee ba am ci résultat yooyu?
Waaw, loolu ñu ngi say sant Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di rafetlu commencé bi baax a baax bégg nañ. Waaye di xamal ne ñun moom ni ñuy doxee mooy suñu xaalis bi suur bi ñu ko njëkkee jox, li ñu njëkk a jàpp mooy alal ji suñu alal moomuñu ko, dañu koo dénk. Te ki la dénk am na sañ-sañ saa bu xëyee rek ni la sama alal ndax maa la ko dénk. Loolu la ñuy doxee. Yàlla dimbali ñu dem bu ngan gi jegesee, li ñuy njëkk a def mooy ñun suñu moyen bopp la ñuy jël ñun pour ngan gi am. Dama naan leen man xaalis association bi booleegu ma ko ci ngan gi, sama moyen bopp laay def man pour ngan gi am. Damay jël sama xaalis lu mat 7 millions teg à côté, nde bu ngan gi jotee man dama ko ci financé ba ngan gi jàll. Su jàllee nag Yàlla def bu ñu réunion ñu wàccee ñu wàccee ñu wàccee, su ma leen toppee ni leen seen xaalis ngi nii, suñu ma toppee man leen après yéen a may jox. Yàlla dimbali nañu tam bañ ko yoree ba léegi mosuñu si am ak ñoom problème, ñun tam mosuñu am ak ñoom problème, ndaxte mosuñoo dem yóbbu suñu xaalis dem ba jotatuñ si. Waaw, loolu Yàlla dimbali ñu si, ñoom tam Yàlla dimbali na leen si, mosuñu maa jox seen xaalis ba soxla ko ma naan leen xaaral suba wala guddi. Fu ñu ma woowee rek dama naan la taxawal ma ñëw jox la sax, jox leen li ngeen soxla. Waaw, loolu tam lépp nag dañ siy sant ñi nga xam ne ñoo ñu wóolu dénk ñu xaalis bi, ndax xaalis bi la ko dénk di la contrôler te soxla woo ko, waaye ñoom loolu dalu leen. Suñu ma dénk xaalis bi daanaka suba fàtte nañ ko. Ubbi nañ compte nag, association bi am na compte boo xam ne spécial, bu ñu amee xaalis somme boo xam ne moo ñëw dañ koy yëm yóbbu ko ca pour def ko fa, pour ab kee comprendre war nga ñëw am waaye xaalis dem. Am nañ compte boo xam ne foo nekk ci àdduna rek am nañ compte boo xam ne boo ñu fa numéro ba après dañ ko siiwal def ko ci image bi muy daw suuf tableau bi. Bu ko defee kenn ñëpp loo gis nga xam ne ku war a dimbali waa daara wala nga bëgg a jàppale poste santé bi, am nga moyen yoo jaar pour am waaye xaalis pour mu ñëw muy compte boobu. Boo gisee loolu lépp dañu def ko mooy bëgg rek bañ a am benn erreur suñ biir, bañ a am benn erreur suñ biir, ndax xaalis dafa gaaw a yàq ak mbokk, gaaw a yàq ab famille, te lépp li koy waral mooy ñu teg ko ci loxo yoo xam ne Yàlla nattu na ko mu jubul. Kon nag dañuy sant suñu borom ba ñu Yàlla dimbalee si côté boobu tam ñu koy gën a bàyyi xel, ndax fu ñu toll tam duñ si masanaagu, chaque jour dañuy gën a laxasawaat. Ngan gi fi ne bu jàllee suba bu ma xëyee li may njëkk a xalaataat pour nganu déwén, bu ñu ko doon ngan tey nan laay def ba mën a jàpp ci ba ngan gi am. Kon loolu lépp dañ koy sant suñu borom, ndax ñun buñ daanaka buñ tabaskee pare rek dañuy jënd ay nag di yeew, te heure boobu daanaka kees gi dara du fi nekkoon, suñuy moyen bopp lañu jël génnee ko ñu jënd ci nag, ñu xaar bu teg yi ñëwee luñ ci moom ñu jël ko, li si des ñu tegal leen ko ak côté. Kon côté boobu ñu ngi si sant baax a baax, di wax ne daal ñu daal suñu domaine liggéey noonu la, mooy alal ji suñu ñëwee suñu loxo li ñuy njëkk a jàpp mooy suñu alal moomuñu ko, dañu koo dénk. Ki ñu ko dénk am na droit saa bu xëyee jël si ko. Kon chaque jour rek ñoo ngi ko fay réservé xaalis bi pour bu ñu songee ñu fekk ko fa. Waaw, ñu ngi si sant dem bu baax a baax.
Ma yokk ci lenn, ñun suñu trésorier dafa sûr, parce que soo amee mu jox la, soo amul mu lebal la. Loolu ñun rek la ko Yàlla may. Waaw, dëgg-dëgg yàgg nañuy lebal ci daje famille, ñu dem ba jub ko benn fan wala ñaar nara paan xaalis, moom mooy yëkkati xaalis ba mu doy jox ñu, ñu mottali suñu ndugg. Yaakaar naa ne kooku nag du trésorier buy lekk xaalis.
Waaw, kon boo gisee ma posé question bi mooy xam nga dama bëgg a joxe exemple ci ñi nga xamante ne si le, ndax li kaset la te kaset day dem fu nekk. Léegi-léegi mën a am famille yu ko seetaan wala benn mbootaay bu ko seetaan, dañ ne ah ñun ndeke trésorier daara bii nii fi mu teg tànkam ñu war nañoo góorgóorlu ba ñi ñuy fal trésorier teg fa seen tànk. Kon ndax daa waxoon naa fi ni trésorier mais trésorier loolu dafa am solo, ndax nit ñi liñ la fal da nga bëgg a fexe, da nga war a fexe ba góorgóorlu ba chaque année muy gën a avancé, ñu gën la di wóolu, duñ xalaat pour kii la. Kon Avant ñuy def dernier tour de table rek, ñu dem ci gannaaw bi ñu jaajëfalee Mbàkke ci répondre boobu question, ñu ñëw ci Maam Sene. Maam Sene, sëñ Ndoye Diagne wax na sànq avant ñuy commencer plateau bi wax bu am solo. Livre bi am na solo, mais dañoo war a fexe ba changer ba bu ëllëgatee bu ñu nee exposition ku ñëw doo fekk li nga fi fekkoon ren, maanaam da nga fiy fekkaat leneen lu changé. Léegi comme exemple maa ngi koy wan ci sama téléphone benn arbre boo xamante ne si la dañuy dimbali ci wàllu xamante ci wàllu mbokk yi. Ousmane maa ngi moom ñu ngi doon waxtaan ci comme man poème la, maa ngi doon waxtaan ak moom ci pour bëgg ñu fexe ba mbokki daara yi niñ ko dajale ci livre bi ñu jël ko def ko benn taalif wolofal boo xamante ne xale yi bu ñu ko jàng ci daara ji mokkal ko day tax bu ñu mokkalee taalif boobu dañu xam ne ñu bokkee ci seen bokk, te ñu ngi ci doon liggéey waaye xaw a xate moo tax sottiwul avant daje bi. Loolu tamit ñu bàyyi leen ko xel xam ne ñu ngi ciy liggéey. Léegi yéen te lii am na ñu ñëw ni français bi rafet na, mais suñ sañoon mu nekk tamit ala lugat al arabia ci langue arabe pour ñi nga xam dañoo jàng arabe. Am na ñoo xam bëgg nañ mu nekk wolof. Yooyu yëpp nag su ma boolee li ma wax ak idée bi nga xam ne moom la sëñ Ndoye Diagne gis, yéen fan ngeen toll ci liggéey loolu pour mu jëm kanam, ndax yéen a ngi koy préparé wala kay fi ngeen teg seen tànk rek ngeen bëgg chaque année moom ñu génnee livre bi rek ne moom la ñuy exposé.
Bi am na solo. Boo xoolee li mu wax ñi ngi ciy xalaat. Soo xoolee sax ñun ci daje ren bi sax lañ ko yéene woon. Bu daaw ba ñi ngi ko doon mbébét ba joxoon ko mbokk bi, mais mu ko doon liggéey ba ci jouru daje bi mu ñuy dawloo te parewul, te xam naa ne loolu la Yàlla dogal. Boo xoolee ci ñun ñi ngi ci di xalaat ci livre bi, ñi ngi ci doon waxtaan ak tamit benn mbokk ba mu ne woon dinañu bindal taalif bi, mais ñun liñ fi nekkul woon te yaakaaruñu woon sax dinañ ñëw ci bis bi tey, mais lii la Yàlla dogal. Bañ bëggoon koo bébét dañ doon wax sax comme diggante bi nga xamante si ni bu Ibrahima di jëlee kaat ba pare ñu jox benn xale wala dara mu jàllaleen ñu taalif bi ci anam ba muccee ayib. Ñun daal loolu lañ jàppoon ci li nga xamante si ni moom mooy livre bi. Yemuñu rek fii, ñu ngi xalaat ay changement yoo xam ne ñu ngi koy def ci kanam lay gën a leer incha allah. Temps bi dañoo xaw a xoj, dañuy jox mbokk yi rek ñu continuer ci tuuti.
La ñu def jox sëñ Ndoye moom mu tàggoo te def gis-gisam ci lan lay wax doomi daara. Waaye man amoon naa idée sax pour bind benn, maanaam comme Sénégal ni mu amee hymne national, daara dañoo war a am benn bàkk boo xam ne buñ demee daje bi bala ñoo commencé dara xale yi taxaw fii waaye ko ñoo xam li may bàkk doomu daara, ndax am na dëkk yoo xam ne dañ koy am, suñ daara ji fii am nañu ko, te yooyu dafa nekk luy avant, maanaam luy soññ doomu gor. Kon loolu daañu ci liggéey incha allah, danañ ci liggéey ba incha allah bu beneen yoonee. Waaw, danañ ci góorgóorlu ba beneen yoonee incha allah ñu kii ci. Kon sëñ Ndoye ñu jox la nga def sa dernier kaddu. Kaddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal ndax xam nañ ne xat nga tey, mais nag nga wuyu suñu rek ci bëgg sa dëkk moo tax Yàlla na Yàlla gën laa dëgëral. Lan ngay wax doomu daara yi nga xamante ne si la ñoom ñi ngi teg fii seen tànk te di ngir maanaam seen dëkk, lan nga leen di soññee pour ñu gën a góorgóorlu ba bu ëllëgatee ku ñëwati daara rek naw goo nawoon daara nga gën koo naw daara? Loolu ñu ngi la ci ñaan nga yëkkati ñu ci ay quelques cadres donte sax yàkkamte nga avant ngay dem soog a tàggatoo.
Jërëjëf Cheikh. Bon, li nga wax dëgg la. Li ma leen di wax daal mooy dëkk développement rek, lu développé dëkk bi rek la ñu war a def, te association ma ngi ci, donc dañ koy dolli. Lu toll ne ba ñu ngi koy wax léegi, poste de santé bi benn volet la, mais war nañu créer ay projets yoo xam ni dañuy mooy mën a développer dëkk bi. Maa ngi fi doon wax ni bu ñu créé woon benn quincaillerie wala benn boutique alimentaire def ko ci comme poste de santé bi fi mu nekk yaatu na, waa dëkk bi au lieu que ñuy jënd ji Louga danañ ko mën a jënd ji fii, te dana nekk loo xam ni ëllëg association bi dana wàññi sax seeni cotisation. Parce que nii ñuy defee ndaje di dajale rek di def cotisation, di def ay cotisation di ko def, dañu war a wut ay projet porteur yoo xam ni dana mën a indi xaalis boo xam ni du ñun ñoo ko dajale, te en même temps dana am doomu dëkk bi ñu mën cee gis seen bopp. Parce que bu ñu jeexoon benn quincaillerie, ñaar wala ñetti nit dañ fa mën a nekk. Bétail yi ñuy rey mën nañoo am jënd ay bétail jox ko ay nit ñu kiyal ko, danañ ci gis seen bopp, ñu itam ñu gis seen bopp. Man daal ci yooyu laay wax, di gërëm ñëpp nag, parce que woote ñu wuy si la déjà, loolu c'est kii. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm association bi, vraiment kontaan naa trop ci kii bi, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha allah, kàddu yi rafet na. Kon ci dernier tour de table ba tey ñu ñëw ci soxna Fat Samb Diagne. Soxna Fat Samb, yow it xam naa ni añee ba ngay waaj a sori te amoo jot, waaye ñu jox la dernier kàddu rek nga wax tamit sa mbokki soxna yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci waañ wi, ndax tamit dafa metti daje daara buñ xasee ba 8 heures jot daanaka boo loo ci tege rek kër goo dugg ay gan ñoom ñoo lay dalal, ñoo lay jox ndékki, ñëpp dañuy ubbi seen kër pour dem fële pour affaire bi na dox.
Ñooñu tamit jar nañoo jaajëfal, nga jaajëfalaale leen bu baax a baax ci taxawaay boobu ñu ci am, ak tamit say kàddu soññe yi ngay soññ, rawat na doomi daara yi nga xamante ne ay jigéen lañ tey, ay ndaw yoo xam ne war nañoo jàng seeni tànk yéen pour ëllëg.
Waaw Cheikh Omar, comme ni nga ko waxee rek, jaajëf moom jërëjëf du weesu jërëjëf. Te wax dëgg Yàlla jigéen ñi daara moom macha allah, wallaay macha allah, am nañu Pastef, am nañu pas-pas. Waaw, te loo leen woo wax dëgg Yàlla ñoom ña nga ca. Waaw, kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm rek. Te it neex na noo jiite, neex na noo jiite, ndax kenn koo ci ni nangam defal nangam ji mu tof def, dana def ba def yéeneem ju ko ëpp sax. Te it di sant di gërëm sunu càmmiñ yi ñu àndal, ñii samay rakk, ñii samay doom, ñii samay jarbaat. Wax dëgg Yàlla xale yu neex a àndal lanu, xale yu neex a àndal lanu, muy góor di jigéen, ñoom ñëpp a neex a àndal. Man daal ñee ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi ba nu jël nag xale yu ndaw yi itam former leen ba nu jël relève bi, ndax léegi ñun ay mag lanu te gone yaa ngi ci ginnaaw. Waaw, loolu yëpp daal ñu ngi ci sunu xel, di leen former, di leen bàyyiloo ci poste yi, dugal ku mel ne maam Sene mii léegi mooy vice présidente bi, di leen dugal ci bureau bi ñuy jàng ñoom it, ndax ëllëg, waaw, ëllëg ñu jël relève bi. Loolu daal moom maa ngi sant di gërëm ñëpp waa daara, macha allah, ku fi teew ak ku fi teewul yëpp ñu ngi lay sant di leen gërëm, di leen wax jaajëf.
Jërëjëf. Waaw, maam Sene de moom wax dëgg Yàlla moom bu ëllëgatee moom même daje bi bu fi ko fekkoon Europe sax jar nañu jëlal ko vol spécial pour mu ñëw, ndax am na fi taxawaay bu rafet macha allah. Sëñ Ibrahim, bala ñoo dem ci sëñ Mbàkke, yow it kàddu gan ngay wax sa rakk yi nga xam ne ñoo toog sa gannaaw ak soññi leen bu baax a baax ba fi ñu teg seen tànk ñu gën koo yokk rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waa sëñ Cheikh, macha allah, mën naa ni suñu xol dafa sedd parce que daara dafa nekk dëkk boo xamante ni si bu fekkee ci wàllu farlu ak soññee da nga ko fiy fekk ci ñoom, ba daanaka yow mi ko waroon di def sax ñoom ñooy mujjee di la soññ. Te itam suñu xel mi ngi dal bi ñu gisee ay jeunes yoo xam ne suñuy rakk lañ nekk waa futur leader, ñoom ñu ñëw porté wu combat bi ba gàddu ko. Mën naa ni tey bari na mag moo xam ne daan nga yenu ay charge yu diis, fi ñu toll nii wàcc na la bu baax a baax a baax. Ba sànq ci suba rek tegtal bi ma nit wax nee na ma gisuma la nga cëfër cëfër yi, ma ne ko ren gone yi ñoo ma xaw a teggil tuuti kii bi, ndax bu njëkk da ngay jaabante diggante waañu penc mi waañu penc mi. Te ren xale yi macha allah, man bërki démb rek teew naa seen réunion, mais waxtaan nañ fa façon waxtaan boo xam ne du waxinu xale, ci ay xale yoo xam ne kenn matalu ci 20 at. Kon nag loolu xel mu dal la ci Daara Jaañ. Te yaakaar naa képp ku ñëw ci liggéey bi da ngay gis ne gone yi gën a ndaw farlu giñ ci am mag ña gën a mage sax amuñu ko. Loolu nag lu ñuy kontaan loola, di gërëm suñuy membres yi ñu bokkal association bi, ndax itam tout le temps association bi may wax famille lañ, mais dund ñu association quoi. Waaw, ku ci ne dafa jàppee moroomam ne boppam. Loolu nekk but boo xam ne gëm naa ne moo ñuy gën a may que luñ song mën koo daan. Ñi ngi jéggalu baax a baax di suñuy kàddu bu dee njuumte am na ci, tey baal ñëpp ak te di leen baalu.
Macha allah, kàddu yi amul njuum te rafet na. Kon ñu jox sëñ Mbàkke moom it mu tàggatoo. Moom it wax dëgg Yàlla xat na lool, ndax mi ngi yoroon kayam nekk ci waañ wi di waaxu rek. Man ma kar ko ni ko il faut nga ñëw rek fekk ci yëf yi, ndax moom ay kàddoom da ci am solo, ndax comme ni ma ko waxee sànq, buñ la wóoloo ba dénk la te lañ la wóolu yëpp nga di ko def comme niñ la ko sante ba sax di ci def lu kawe njortu, kon jaadu na lu ñuy def ni ñu boole la ci. Kon sëñ Mbàkke, yow kàddu yan ngay yëkkati di ko wax ci mbokki doomi Daara Jaañ yëpp, rawat na nag soñ say rakk ba nga xamante ne fi nga teg sa tànk, ñoom bu ëllëgee bu ñëwee ñoom ñu mën fee teg seen tànk? Ndax tamit dama wax ni jamono ji fi mu toll, xam nga ni wàllu alal moom nga yor ci ay millions ay millions, te saa boo xamante ne si la laaj nañ la ci, donte dañ la laaj 1 million sax yoo xam ne tàgguwuñ la, dañoo xëy na dañ koo soxla nga jox leen ko tey tey tey, loolu yombul. Kon loolu tamit ñu ngi la ciy jaajëfal di la wax rek kàddu yoon nga yëkkati di ko wax sa rakk yi nga xam ne ñoo topp sa gannaaw pour ñu teg sa tànk seen tànk fi nga teg sa tànk ak sa kàddu yu tàggatoo.
Cheikh, ñu ngi lay sant baax, di sant baax, di wax ne li ñuy wax xale yi moom mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a yokk jom ji, ndax lépp rek si jom lay aju rek. Bu ñu amee jom rek xam ne ñun doomu daara lañ, dafa am lu ne suñ gannaaw. Li ngay njëkk a def mooy da ngay bañ ko la reetaan, nga xam dem fi nga jëm te ñeme ko, bàyyi sa bopp sunu borom nag. Bu ko defee rek Yàlla dina la dimbali. Wala li ñu leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp, xam ne lii ñun ñoo ko yëkkati suñu bopp. Kenn neexaluñu si pour ñu yëkkati ko, kenn soññuñu si pour ñu yëkkati ko, ñun ñoo ko yëkkati suñu bopp pour bëgg suñu dëkk yegg fii dëkk yi yegg. Ndax daara dimension war na romb sax fii, ndax li ñu am ci personne am nañu ñu ko gën a néewle, ëpp ñu tur. Kon ñun li ñu war a gën a gëm mooy gën a taxaw, gën a góorgóorlu. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ bokk plateau bi, muy si nuyu ñëpp. Soxna Fat Samb Diagne maa ngi si fiis bi di nuyu ñi ngi ko bokk ñëpp, soxna Fat Samb Diagne ak sama xarit, di nuyu Maam Sene ak Ibra Diagne, ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di wax ne ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppoo te waajal déwén rek, comme ni ma ko waxee woon, waajal 2023 bi ñu fekk ko jàmm, kenn bañ a manqué nag, kenn bañ a manqué. Yàlla may nu wér bu baax a baax, ñu fekk ko si jàmm, nga naat ko si jàmm, di wax ñu bàyyi ko xel rek, Yàlla baax na.
Jaajëf. Kon Ngeen baal ñu rek benn minute, ndax dañu bëgg bu ñuy tëj plateau bi ñi nga xam ne ñoo fi représenté woon toog fi, donte yaakam di ngeen sax ñu jox maam seen dernier kàddu gi mu tàggatoo rek, su ko defee ñu soog a tëj, ndax bu ñuy tëj plateau bi nit ñi mën a teew.
Am contentement bu baax a baax ci bokk ak suñu mag yi plateau bi. Comme ni mu ko waxee rek, moo ci nekk ñoom ñoo ñu ñemeloo bañ ñemee taxaw sax di wax, ndax suñu leen gisee rek suñu xel dal, loolu moo ñu may fit daal. Ñoom liñ wax ci Mbàkkeek soxna si gis nga ko boobu ba tey ak ñi mu ko bokkal ñoo ñëpp noonu la mel. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Tey nag suñu xol dafa fees, ndax ku nekk rek li nga doon ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla rek ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Waaye daara daara nag lii la xam, lii moo nekk suñu deret, mooy daw suñu yaram. Looloo tax mënuñoo def leneen lu dul baax rek. Nañ góorgóorlu bu baax. Loolu daal lay wax xale yi ak futur leader yi nga xam ne ñoo ngi ñëw. Presque daje bi seen taxawaay feeñ na ci, am na solo bu baax. Ku nekk na nga daan sonne wàññeeku na ngir Yàlla ak ñoom. Loolu nag dafa dal xel. Ñuy sant bu baax a baax a baax, di jaaj solo. Ñu ngi nuyu ñëpp ak Serigne Ndoye miñ ko bokkaloon ak Ibrahima ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di fàttali rek daara ki ko santi mooy Atumaan Xayta ak Balla Xayta, di ñaar nit ñu bokk ndey ak baay, dox ba desa fi, tudde ko Daara Jaañ. Jàng ak yaru rek lañ xam, xamuñu leneen, nii rek mooy daara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa ñun moom ñoo ci gën a yaafus, ñoo ci gën a ñàkk solo, waaye tamit ñu jaajëfal suñu gan ñi fi teewoon rek. Lu ñu waroon a def ñun te defuñu ko rek, ñoom wuutu nañu ci def ñu defal ñu ko, ndax ñun ren mission bi ñu santoon pour ñu koy def, maam seen mi moo ñu ci jàppale ba mu réussir ak sëñ Mbàkke. Ndax ni ma ko waxee, liñ doon liggéey wàllu xaalis lañ ko doon liggéey, te Mbàkke heure bu ma nee ko xaalis nangam laa soxla pour defar livre yi, daar daar dama koy jox. Ba ki dem sax li ma soxla woon, yaakaar naa ne xale laa ko yónnee, te mënoon na ne ah moom na ñëwal boppam ndax xale wóorul, waaye dafa ma ko yónnee. Maam seen tamit démb bi mu ñëwee fi presque 3 heures du matin fi la ko fekk. Soxna Fat Samb, yooyu amuñu sa fay, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Su weesoo taxawaay bi nga am ci daara, gis nañ taxawaay bi nga am ci wàllu mbokk. Su souvent buñ dajee Louga da nga koy wane, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu santaat suñ caméraman bi sëñ Fallou Ngom. Am na lu ma la waxoon daaw, ne woon naa la sa caméra bi Yàlla na siiwee ci tur wi comme ni sëñ Fallou siiwee, bu dee ci sant wi Yàlla na siiwee comme ni Maam Rawaan Ngom siiwee. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dellu sant Yàlla, julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan rek lépp loo xamante ne lii wóolu nañ ma ba jox ma kàddu, fi may tàmbalee ba fi may jeexale, Yàlla bu ma kenn jéppi. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Damay dellu sant Yàlla bu baax a baax. Fii ma taxaw Daara Jaay dugguleet, jëkkuma fee taxaw tey, waaye xool naa kanam yépp, gisuma ci kanam gu ma bañ. Ñépp a ma bëgg, daara gépp a ma bëgg. Lu ñuy def bu ma demul ca rajo ba wax ko, dañuy defe ne kenn mënu ko. Kon loolu dama ciy sant daara yépp nag. Dellu nag, ku dul sant nit doo gor. Di sant bu baax a baax Modou Ndoye Diagne mi mooy sama bunt ci daara, ku ma fi am ci moom laa jaar. Yàlla Yàlla guddal saw fan. Bëgg nga say bokk, dimbali nga say rakk, te it xam nga léeg Yàlla sant yaa ngi ci. Kii wax léegi di imam Alioune Kébé, dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Xam nga lu tax? Baay la, nijaay la, mag la, lépp la ci jotaay bii. Loo fi làmb rek am na fi lu mu bokk ak ki mu jàkkaar lool. Fi ma waroon a jëkkee, Baye Mat Safe Diagne di chef de village bi, Baye Njaga Daara toog nii, ñuy wax nag ci seen tur ak seen ndigal. Yàlla nañu fi yàgg te wér. Sëñ Sini, jërëjëf. Li may tàmbalee rek mooy dañ ma ne naa wax délégation bu Djily Lo di maire de Ngidila. Jili, Yàlla na la jig, ñépp la ko yéene. Koo dajal ci dëkk bi rek yéene na la ko, ndax sa yar, sa teggin ak nag sa bokk ak ñépp, ndax Alaaji Aliou Lo moo la jur. Foo ko ma sa fekk may kaamilu alxuraan. Dama ne boo baaxee sàccoo ko. Barke Seydina Mohamed, Louga laa dëkk te dootuma xale.
Yàlla na nga ci am réussite bu la bett. Nga ànd ak Badara Samb, xale bu yaru bu bari xam-xam, macha Allah, bëgguma koo catu. Mu topp ci Modou Mbéri Sylla di vice président conseil départemental. Keroog bañ ko koy fal maa ngi taxaw. Am na ngërëmal waajur, am ngërëmal kër maam Cheikh Mbaye. Badara, une fois encore merci yow. Waaye nag Baye Ato ngi nii toog, Maajoor mu Alaaji Buur Géey teel a ñëw lool. Alaaj du Jaañ dikkul de, waaye doomam Ahadi teel naa dikk lool. Bàyyi la fi, lépp la fi, fii ci daara kenn mënu fee wax benn wax te génne ko ci. Cheikh Tidiane Sylla, Modou Sakal Diagne ak ki nga xamante ne nag mooy waa kër Baye Mat Sene ba Sylla, ñëpp ñu ngi ni toog. Baye daama nga nee toog. Yal na Yàlla fayal nu leen. Bala may sori nag, Cheikh Birahim Diagne danaa ñëw fii, xam naa day ak magee ko téye, waaye won nanu ne la mu daan def ba léegi ma ngi koy def. Muy lan? Yëg daara, bëgg daara, bokk ak daara. Doomam a ngi nii toog, Mouhamadou Lamine. Mouhamadou Lamine, waaw, ma ngi nii toog. Yal na Yàlla fayal nu ko. Léegi nag ma ñëw ci délégation bi. Jili loola maire de Ngidile, ngi nag ca laa bokk, ndax sama maam Xuja Dagga moo waree bël wàcc ngi. Xuja Dagga Géy moo waree Ngidile, moo waree bël wàcc Ngidile, jur fa jàlloo mu jur ma. Ngidile laa bokk man. Fen toll képp samay bàyyee fa ne am naa fa wàll. Mënuma see woon a jot nag, waaye léegi alhamdulilah am naa yaakaar. Jili Lo, Badar Samb, premier vice-président, waaye Bada Silla, premier adjoint au maire, ma ngi nii toog. Lu waay bëggul bu ko jege. Arona Ngom, troisième adjoint au maire, ma ngi ci mbooloo mi. Magay Mbuub, conseil municipal. Serigne Diop, conseil municipal. Maramata Silla, conseil municipal. Modou Silla, conseil municipal. Dame Lo, responsable politique. Alioune Diaw, responsable politique. Ale Sall, responsable politique. Waaye nag Mansour Mbaye, xale bu baax, xale bu ku mu àndal rek du la tricher. Xam naa Louga, xam naa lu fi xew, xam naa ñi nga xam ne dañuy reere ceebu jën fee, reere fee soos. Xam naa lu bari. Xam nga lu ma jàpp, monsieur le maire, vérité képp. Waaye foo taxaw boo gestoo war nga ma gis. Barke Seydina Mohamed. Wax ci nag ni ma ustaas waxee du ma ko guddal, ndax am na leneen loo xam ne war naa cee dugg. Muy lan? Comité d'organisation bi war naa cee dugg, waaye kooku bu desee nun dong ci sunu biir danaa cee dugg. Ustaas, lii de yaa ma ko waxoon, yaa ne ma dangaa war a tijji daara kañ? Le 27 février, jàkkaarloog hôpitalu OPA, Artillerie 2, maanaam Artillerie Nord, fa la koy tijji. Mu ci invité nag ñépp. Moom ustaas mi toog doon wax lu baax ci suba ak léegi. Yal na Yàlla fayal nu leen. Ku fi yëkkati kàddu rek, ah, man nga ko defal, ndax maa ko waroon a def, waaye sama doole bareetul. Nee naa keroog ca rajo ba nag amatuma doole, amatuma doole, waaye ba léegi mën na maa xeex. Ku bëgg rek ma xeex ak yow. Yàlla Yàlla fayal nu leen. Daara nag ma koy renouveler, mënuma leen a fay. Madun Modou Bousso Jum ñëw na, nuyu na ma fii. Xale bu yaroo ma ci tàngal, di sama deret, di sama xarit, ñëw na, ma ngi ci biir mbooloo mi. Léegi gannaaw damay dellu si rek, naa gàttal ba foofu, ba ci kanam ma jox parole bi ki nga xam ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaar, di leen jéggalu itam kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg di fekke at bu ñëw dàq. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, di ci jiital imam Alxaaji Njaga Daara ak itam suñu baay Alxaaji Duudu Jaañ ak suñu baay Alxaaji Moustapha Diagne ak suñu bàjjan Seneba Diagne mi nga xamante ni si moom mooy mag ci daara, su doon góor tey moom la yàllay dénk dëkk bi. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te wéral leen, Yàlla guddal seen fan. Suñ leen nuyoo ñu yóbbaale mboolem mag ñi nekk ci biir dëkk bi. Di rafetlu bu baax a baax itam seen taxawaay ñoom ci ñun, ndax bàyyiwuñ ñu benn yoon. Seeni ñaan mi ngi ñëw, waaye itam ñi ngi ñuy tette ci bépp anam, di ñu moytandikul lépp loo xamante ni si mën nañoo gàllankoor. Di nuyu itam sëñ Omar, yow mi nga xamante ni si yaa fi taxaw taxawaayu sëñ Maxtaar, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu itam sa teewaay, waaye itam di rafetlu qualité xam-xam bi nga xamante ni si waxtaane nga ko ak ñun, macha allahu. Di nuyu suñuy sëriñ ñi nga xamante ni si Yàlla dogal na wanewuñ seen cër ci ñun, ndax suñ ko wane woon duñ ànd ak ñun ci lépp loo xamante ni si tudd la mbaa céet mbaa lu mën a doon. Ba suñu bés bii yaakaar nañ ni démb ba tey ñu ngi leen fii gis, muy suñu mbokk waa Daaru Gay yi. Ah, ñu mën cee lim sëñ Moustapha Gay ak Cheikh Bara Gay, boobu ba tey bàyyiwuñ ñu benn yoon, te su leen neexoon toog taxawaayu sëriñ, ñun ñuy raam di leen ziyaara, loola fekku leen ci. Ñu ngi leen ciy jaajëfal, gis nañ ko te at mu ne mu xew. Di nuyu itam suñu mbokk yi nga xamante ni si bàyyikoo nañ Njóobeen, sëñ Moustapha Fall yebal leen ñu ñëw ci jotaay bi, Pape Sidi Fall jiite ko ak sëñ Bas. Ñi ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay, di ñaan itam suñu góor googee Yàlla yàggal ko fa, Yàlla dëgëral taxawaayam. Ndax président duma bàyyi ma fen, at dañ koo mas a seeti, président jaaxle lool, ni ko góor gi defal ñu ñaan ca dëkk ba. Mu ne ko Daara Jaañ de bokk na ca dëkk yi nga xamante ni si guddi gu ne su ma jëlee sama kurus di yéenay dog, daara bokk na ci dëkk yi may dugal. Loolu nag lu rëy la ci ñun te duñ ko xeeb benn yoon. Di nuyu suñuy dëkkandoo waa Kebe ak waa Njàlleen, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Nuyu suñu baay As Diallo ak suñu baay Baddo Kebe, di leen ñaanal Yàlla itam seen taxawaay yàgg, ndax seeni mag ak seeni ndaw dañoo tëj seeni kër ànd ak ñun ci xew mi. Moo xam bërki démb ba démb ba tey ci bés bi, te noonu lañ koy ànd ak ñun bés bu ne. Fàttewuñu itam waa ndëgte gii nga xamante ni si itam génn nañ seeni néeg taxaw dëggalal ñu suñu bés, ànd ko ñun, gën ñu koo sax a bëgg. Boo demee ca waañ wa da nga xam ne li ñuy wax lu am la. Di nuyu mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, moo xam Guyaar ak suñuy mbokki deret waa Njaañ, duñ leen fàtte benn yoon, ndax mën naa ni ñoom bés bi seen bés la. Lii ku xam histoire xam nga ni ñaari dëkk yi ñoo ko àndante woon. Xew-xewu jamono moo dem ba tey ku ci nekk di ko defal sa bopp. Ñuy ñaan Yàlla itam loolu Yàlla na yàgg, ànd boobu wéy. Nuyu suñuy mbokk waa Kamit Samb, di leen ziar bu baax a baax. Nuyu mbooleem tund wi nga xamante ni si teew nañ fi, dañuy bañ a fàtte, waaye alhamdulilah ñi ngi kontaan ci teewaay yépp. Di nuyu itam délégation yi nga xamante ni si suñu baay Samba Diop jaaroon na ci, ñu jël ci làmminam nuyu leen yéen ñi fi jaar ñëpp, moo xam waa mairie bi, waa itam conseil départemental ak conseil municipal. Dañuy bañ a limaat ndax su boobaa takraar rek lay jur. Mën nañ ni kàddu yi du gudd. Taxawaay loo xamante ni si association bi daf ko daan am at mu ne, mu jëm ci famille bi, waaye itam mu jëm ci li nga xamante ni si dëkk bi daf koy soxlawoo ci lu baree bari, ñu daan ci dox. Ku ne xam na ni at mii passé ak mbas mi fexe woon, Yàlla dogal na ba daje famille bi amul, mais ak farlug membre yi ak déggal gi nga xam ne am nañ ko ci bureau bi, cotisation yi nga xam ne daan na am ci daje famille bi lépp am na. Ku romb poste de santé bi ci dëkk bi xam ne ci lañu daal di gën a farloo ci liggéey bi, yëkkati ko taxaw ca ba mu mën a yegsi fee mu yegsi. Monsieur le maire nag loolu dañ la ci lancer appel, ndax jàpp nañ ni liggéey la boo xam ni état la waroon. Ñun suñu volontaire di ko def, bëgg suñu dëkk jag la, waaye itam ku ni dëkk wax wér-gi-yaram. Loolu moo indi ñuy dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm di ko ca def. Ba alhamdulilah ñi ngi ciy am yaakaar bu baax a baax ci ni incha allah liggéey bi dana gën a gaaw. Ñu yaakaar ni itam ci seenu ndimbal su ngeen ca jàppee jooyal ñu fa nga xamante ni si soxlaa nañ ko fa, lu baree bari mën na cee saafaraw. Beneen bi nga xam ne itam dama naan tund wi ñoom la yitteel, muy tali bii. Yaakaar naa ni ñépp ñi fi jaar ci oto ku ci ne nee nga ñii moom nu ñu dëkkee. Loolu moom yaakaar naa suñ doon laaj ñi ko fi wax ñu bari lay doon. Mu nekk tali boo xamante ni si itam suñu bàyyi Njuga Kebe moom moo ko fi defoon. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yokk ay leer ci bàmmeelam, ndax yàgg naa taxawu aw ñoñam. Ñu jàpp ni itam bu ngeen ñu ci dimbalee ba mu doon tali war a tax te ñuul dana baax lool waa jile. Beneen beet mu jëm ci wàllu ndox bi, mën nañ ni maire yi fi teg nekkoon yépp doon nañ ci taxaw.
Ndax dëkk bi jamono bi nga xamante ni si ñi ngi tëral tiwoo yi, am na foo xam ne màggaayu dëkk bi eggu fa woon, te fi ñu toll nii dëkk bi romb na fi nga xam ne fa lañ tëraloon tiwoo yi, muy nekk jafe-jafe ci ñi ko dëkke, ñuy mën a am ci ndox boo xamante ni si bu jàppandi lay doon, ba dañuy mujj di roosi ci robinet bi ci penc mi. Yàlla dogaloon na maire yi fi jiitu woon am na luñ ñu ci jotoon a doxal comme jéego. Du ñàkk ni bu ñu amee jot danañ la seet si gën cee waxtaan ak yow pour loolee ñu mën na cee jàppandi ba ndox mi daj fépp ci dëkk bi, ndax luy am solo lay doon ci ñoom. Beneen bi itam mu jëm ci wàllu matériel yi nga xamante ni si dëkk bi dañ koy soxla ci mbalit, ndax association bi bi mu taxawee lu jiitu muy taxawal daje famille bi dafa sos commission boo xamante ni si lépp luy mbalit ci dëkk bi dañ koy dajale wut benn béréb boo xam ne fa lañ koy sotti, bu demee ba bari ñu dajale ko taal ko. Matériel bi nag dafay manqué ci ñun bu baax a baax a baax, parfois day metti lool suñu bëggee def yenn liggéey yi jëm ci wàllu set setal. Mën nañ ni itam tund wi li nga xam ne yittewoo na ko bari na, waaye alhamdulilah lu baree bari Yàlla mi ngi ko fi antal, gën a jàppandali rek moom moo fi am. Di sant di gërëm itam membre yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci association bi muy famille daara. Famille daara nag buñ ko limee yaatu na, mën nañ ni du Louga kase la ne, waaye itam du daara kase la ne. Mën nañ ni suñuy lim suñuy mbokki bopp waa Màkka Baragay duñ leen mas a fàtte. Suñu baay buur mi nga xamante ni si itam njabootam gépp ñëw nañu, moom itam ci jëmmam mu ñëw ànd ak i doomam ak i rakkam ak i magam, ñoom ñëpp ñu ñëw jëmmal si bés bi. Loolu itam lu ñuy rafetlu la. Mën nañ ni association bi dafa nekk loo xamante ni si wala mbokk daara sax laay wax, parce que fépp fu mbokk gi ne association bi ma nga fa. Mbokk daara ñi teew ñëpp bu ñu leen bëggee lim danañ juum, ndax sama xel sax mi ngi fattu. Waaye ñi ngi sant suñ mbokk yi nga xam ne bàyyeekoo nañu Saalum, suñ mbokk yi bàyyeekoo Mbuluñ, ñi bàyyeekoo Kongali, ñi bàyyeekoo Mbos, ñi nga xamante ni si bàyyeekoo nañu Touba ak fépp ci Sénégal. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen xamal ni bés bii bés la boo xam ne ñi ngi ci suñu sixième édition. Taxawaay yi nag lépp lu ci am membre yi la, ndax farlu goo xamante ni si am nañ ko ci seenu dëkk, bëgg goo xamante ni si am nañ ko ci seenu dëkk, moom moo indi daje bi ñu mën di ko taxawal at mu ne. Ñuy ñaan Yàlla itam Yàlla ñu dund ba suñuy sët ak i sëtaat di ko taxaw. Yaakaar naa ni liñ ma yóbbante woon ci kàddu ëpp na lii ma bëgg a wax, waaye sama xel moom moo fat. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Li ma yéene woon a wax lépp mënuma koo matale, di jéggalu mbooloo mi fi teew su fekkee ni suñu kàddu am na ci lenn luy gaañ, waaye itam di baalu àq ñi nga xamante ni si itam ñoom ñoo ma yabaloon, ndax kàddu yi yaakaar naa ni ñoom bëggee woon nañ ko nu gën a rafet ni ma ko waxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw góor Jaañ, ayul de, tàccu leen ko, loolu ayul de. Waaw kay, gone bu loxoom setee mën a bokk ak i mag. Sénégal gépp dafa daje, ñu ne foire xar yi fii ci digg Louga, ñu jox ko ca cër boo xamante ni mënoon nañ ne xale la, mënoon nañ ne nangam ak i nangam, waaye cër bañ ko ca jox da koo dox ba mat sëkk. Ibrahima, Yàlla bu la cat jëkk. Neel Moustapha, délégation, dégg sax ma ne délégation, comité d'organisation bi bëggoon naa koo lim léegi balaa président dem, balaa monsieur le maire dem, waaye gannaaw monsieur le maire daa am fu mu war a dem, ma leen di ñaan rek ma bàyyi ba maire wax ba noppi ñu libéré ko, may soog a dem ci comité d'organisation bi. D'accord nan na nga yëg ne bég naa nag, Papa Saer, bég naa. Monsieur le maire, monsieur le maire de Ngidi la. Xanaa xamoo ne Ngidi la moom ak Louga? Est-ce que xam nga loolu? Damay dugg ci histoire de communicateur traditionnel la. Ngidi la moom ak Louga, Jéemeen moom ak Louga, Louga li ko wër lépp a ko mag, Louga mujj judd. Bismillah, vous avez la parole.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi muy Baye Modou Safé Diagne, di nuyu itam ki ko fi teewal muy Baye Ndiaga mi toog, di nuyu Baye Aliou Kébé ak Oustaz Omar mi nga xam ni moo fi def waxtaanu am solo yi ñu génn léegi. Waaye di nuyu di sant comité d'organisation bi nga xam ni wax nañu léegi kàddu yu am solo, te yaakaar naa ni ñoom seen taxawaay mooy suñu taxawaay ñun, Tey ñoo waroon a ànd ak ñoom liggéey bi, ndax ñun lañu takk sareet, ñu nekk ndawal commune bi, yore commune bi. Kon lépp luñ fi def ñun lañ ko defal. Kon comité d'organisation bi, ñun dañoo waroon a ànd ak ñoom ci liggéey bi, gàttandu gan ñi, ànd ak gan ñi ci lépp li nga xam ni moom lañ fi def. Kon dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla def fi jàmm, gën ko fee def ba lii ñu gën koy fekke. Fii nag day dëkk boo xam ni yaakaar naa ni duma fi gan, ñëw naa fi ba tey. Ndaje mi it fekke naa ko ba tey, ñëw naa ci ay yooni yoon. Bi ci mujj mooy daaw, yaakaar naa ni ñi ci fekke woon bi ñu ñëwee, Yàlla def na ñu ñaan fi ñaan yu am solo. Man ak président Mbéri Sylla ñoo ànd, ñu ñëw mu wax. Ma ni ko yow de boo waxee jërul may wax, ndax benn la, sa wax mën naa yóbbaale sama wax. Ndax booba comme ñi ngi bokk benn parti di liggéey, waaye Yàlla def it bi ñu bokkee parti it ñu tase fi dëkk bi suñuy mbokk comme ni mu bokkee ñoom ma bokkee kook ñoom. Ñu ñëw tase fi mu wax di sama kilifa ci conseil départemental, du jar may wax ci sama turu parti wala may wax ci sama turu coalition. Ma ni ko boo waxee yóbbaaleel nga ñu. Keroog yaakaar naa ni ba ñu ñaanalee ñaan nga tey nangu na. Yaakaar naa tey mooy sama ñaareelu sortie boo xam ni def naa ko ginnaaw Touba Njàmbur. Bërki démb tey fii laa ñëwaat. Kon lii du hasard, Yàlla li mu waroon a def def na ko, mooy ñaan nga ngeen fi ñaanoon nangu na. Fii nag comme ni nga ko waxee rek sa njaga, fii moom Yàlla dafa def roq bi laay wax, dafa bokk ci dëkk yi ma fonk lool. Ñëw naa fi ay yooni yooni yoon, heure bu ma soxlaa rek dama fi ñëw, te bu ma waxtaanee ñoom danañ ma jàppale ci li nga xam ni moom laa bëgg. Kon ñoom nañu xam ni lépp lu ñu nekk rek dinaa ci nekk, dinaa ci taxaw. Li ñu fi jàmbat ci comité d'organisation bi dégg naa ko, muy poste de santé bi, ndax xamoon naa ko laata lii yàgg na. Ndoye Diagne mii maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ci taxawaayam tax nañu xamoon loolu. Kon poste de santé boobu suñu kemtalaay kàttan dinañ ko def pour que mu am lépp li nga xam ni moom la war a am. Ndax ci suñu biir wax ci campagne bi wax nañu ni poste de santé yi kat dañoo bëgg mu yem ci dëkk yi, ñu fexe ba Ngidila commune bi am ab centre de santé bu mag bu baax boo xam ni mooy polariser commune bi, fexe ba commune bi avancé dara ci wàllu santé. Ndax loolu mooy suñuy mébét, mooy suñuy projet yoo xam ni fas nañu yéene ni nga ko waxee ñëpp jàpp ci, la main dans la main ni ñu koy waxee, parce que liggéey bi du kenn rek mooy liggéey. Il faut ñëpp xam ni liggéey bi liggéeyu ñëpp la, réussite commune bi réussite ñëpp la, du réussite Djily rek. Ñu jàpp ci ñun ñëpp, ñu fexe ba am loolu nga xam ni moom la ñu bëgg ci commune bi. Kon nag poste de santé bi ñun tamit dinañ ci def suñ kemtalaay kàttan ba nga xam ne ni ngeen ko bëggee dana ko mel. Ci wàllu ndox it ni nga ko waxee danañ ci taxaw, ndax du dëkk yi kese, bari na. Mën naa ni tund wépp benn problème lañ am muy loolu, danañ ci jéem suñ kemtalaay kàttan ba dëkk yëpp am ndox ni nga xam ni noonu lañ ko war a amee. Kon ñu dikkaat rek di wax ni lii dañuy ñaan mu yàgg, ndax it dëkk yëpp lii am na fa daje, danañ daje wala ñu gàmm, ndax buñ jógee fii ña nga jëm Njimbi Sekk, ñoom it tey la seenu bis, comme ni ngeen ko waxee rek. Kon lii lu am solo la ci dëkk yi, ñu di ko def di taxawal mbokk gi, mbokk gi gën a xamante, gën a jegeyoo, dina tax lu bari yomb ñu def ko ci jàmm ak salaam. Loolu xëy na moo tax mu indi tey ba poste de santé boobu ñuy wax ak leneen ak leneen, ndax jërul xeeb li ñuy wax, jërul xaar tam état dara ci moom. Li ngay def yow da ngay fexe ba jiitu ca yow, état fekk la ca, su ko defee dana gën a yomb. Kon du ñu def lu dul sant leen di leen gërëm, di bañ a guddal kàddu yi, di ñaan yan bi ngeen ni ngeen ko gisee. Dañuy wax ni yan bu woyof, man nag du ma ni mu woyof, waaye na diis, waaye na am téeñ buñ ko mën a téeñoo. Loolu lañu bëgg ngeen xam ni daal ni ma ko waxee woon rek, képp ku mën a doon, du ñu ñooru kenn. Lii ñu yor Yàllaa ñu ko jox, te gëm nañ ni Yàllaa ñu ko jox. Kon nag kenn ku nekk xam ni lépp loo ca soxla nga bëgg ko ca, ñëwal ba ci ñun wala nga jël suñu numéro nga wooñu, ñu waxtaan ak yow. La ca mën a ne danañu ko def, la ca mënta ne ñun la lii mënta ne kat lii moo ca mën a ne. Ñu xam ni noonu la ñuy mën a ànde pour que ñu mën a réussir ñun ñëpp. Mais du ñu tëjal kenn suñuy bunt. Képp ku am soxla boo xam ni ca commune ba la jëm, heure boo ñëwee Da nga am rendez-vous, danañ la jël ñu waxtaan ak yow. Donc kon loolu laa ni woon naa ko wax rek, di lancer appel nag ci chef de village yi, wax ni xëy na dana xat ndax altine lañ war a def li ñuy tudde passation de service. Dana xat pour ñu woo leen ñu ñëw fa, waaye bu weesoo dinañ leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu créer li ñuy tuddee comité de ay comité yoo xam ni conseil de village day tudd. Conseil de village yooyu nag danañ fexe ba nga xam ni ki ñuy tuddee chef de village bi dana ci bokk, bu dee dëkk ba am na conseil municipal dina ci bokk, ñi nga xam ni ñooy groupement de femmes yi seen ndaw dina ci bokk. Danañu fexe tam ba daara yi seen ndaw bokk ci, su ko defee ak jeunesse bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ak association yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yépp. Su ko defee ñooñu bu ñu booloo nekk benn àndandoo, lépp luy jàmbati dëkk bi danañu ko xam ba pare it danañu fexe ba nga xam ni yi gën a jàmp, nga xam ni moo gën a taxaw, ñu taxaw ci loolu, régler problème yooyu mu jeex. Comme ça dëkk bi danañu xool au moins nu mën a xew ëllëg, di nga am plan boo xam ne ci ngay commencer pour mën a dem. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Tàccu leen ko, aayul, aayul de. Xam nga lu bon, tàccu lu bon, tàccu koy fecc, waaye ku wax lu baax, wax lu neex, wax lu rafet, tàccu ko aayul. Monsieur le maire Modou Ndoye Diagne jiite xale yi, ay rakkam, ay jarbaatam, ay jigéenam, ay jabaram, jiite bu rafet, ànd ak Moussa Diagne nag mu Alaaj Dur Diagne, Moustapha Diagne président, ak kan Baye Baara Diagne, Aminta Diagne, Papa Diagne, Salañ Diagne, Ibrahima Diagne mi def discours bu rafet bi léegi, le secrétaire général, ak Serigne Baara, Serigne Daara Diagne mu ndaw, Sayer Diagne mu ndaw, Moustapha Baye Diagne mu ndaw, ak kan Birom Diagne Touba, ak groupe futur leader. Xale yi takkatoo boole seen bopp, ñooñ da nga leen soxla, mooy ñiy organiser lii. Futur nanati du ma gis de, futur leader, ñoom dañoo def seeni bopp leader te demaguñu fenn. Yàlla na ko Yàlla nangu. Mu am nag ndéey luñ ma wax léegi, ma bëggoon koo mosle, xam naa sax defoo ko ngir ñu di ko wax, waaye def na ko lu baax, wax nañ ko ayut. Garab gi ngeen di seen, jeegi dëkk bi, jigéeni dëkk bi dañu ko tuddee monsieur le maire Djily Lo. Tàccu leen loolu, ma wax leen lu tax. Li tax ñu tuddee ko ko mooy lan? Responsable politique bu ne yëngu na ci àddina, fu ne lal nañ fay basang, lu ne def nañ ko, waaye ñi ma déggoon ñuy lali basang ñépp dañuy lebal jeeg ji ñu fay, ku fayul ñu yóbbu la gendarmerie. Djily joxe na fii ba tey jeegi dëkk bi, nañ ñëw weddi ko nag, maa ngi nii taxaw. Jox na leen fii ne leen nag lebaluma leen ko, dama leen ko may ngir ngeen liggéey te Yàlla tax. Djily def na loolu. Merci beaucoup monsieur le maire, te booba xamoo woon ne sax da nga doon maire. Yàlla Yàlla fay. Léegi nag damay jox kàddu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi Daara Njaañ, ginnaaw bi ma nuyoo chef de village ba pare, maa ngi nuyu sunu mbokk yiñ fi fekk yépp, di nuyu monsieur le maire Djily Lo de la commune de Ngidila, di nuyu adjoint yi mu àndal yépp, ku ci mel ni sama nijaay Badara Sylla ak Arona Ngom, di nuyu conseil yi mu àndal yépp. Di jël kàddu ci turu l'honorable député Mbéri Sylla, président du conseil départemental de Louga, muy mbokki dëkk bi. Te Djily Lo wax na ko léegi, ànd nañ fekk moom ay yooni yoon ci ndaje bi. Tey nag mu fekk ko fële ci bitim réew, mu yabal ma, man mi premier adjoint, ma ñëw représenté ko fii ci dëkk bi. Président Mbéri Sylla mu ne mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, ndax ku nekk xam na ni aussi ci ay élection la ñu jugee fan yi passé, te ñaan yi nga xam ne ñaanoon nañ ko ci ndaje bële passé fii ci dëkk bi, Gis nañ ne ñaan yooyu yëpp yegsi na, ndax ku nekk xam na ni tey jii moom jotaat na conseil départemental bu Louga. Donc Djily Lo aussi falu ci commune bu Ngidila. Djily nag, man mii di wax commune Ngidila laa dëkk, kon sama maire laa àndal. Donc loolu ñaan bu nangu la. Donc ñu koy ñaanal comme ni ko oustaz waxee léegi rek, Yàlla dimbali ko mu réussir bu baax a baax ci biir commune bi, am fi ay projets yu am doole yoo xam ne day développer commune Ngidila, te am nañ ci yaakaar lool ak équipe bi mu àndal. Président Mbéri nag mu ngi santaat bu baax, di wax ni soxlay dëkk bi ay soxlaam lañu, ay yitteem lañu, muy conseil départemental. Ku nekk aussi. Allo, waaw, courant la. Ok, allo.
Courant la xanaa. Waxal ma jottali. Waxal ma.
Allo, waaw, ku nekk xam ne aussi conseil départemental
Nee na ku nekk xam na ne conseil départemental
amul territoire.
Amul fu muy yem, amul yemukaay.
Ndax mais Ngidila ci territoire boobu la bokk.
Ngidila ci territoire boobu la bokk.
Moo tax santé aussi nekk compétence transférée.
Moo tax wér-gi yaram doon loo xam ne dafa bokk ci conseil départemental.
Moo tax ñu jëloon appui boobu.
Moo taxoon ñu jëloon activité boobu.
Indi ko ci poste de santé bi, jàppale leen.
Indi ko ci poste de santé.
Waaw, te comme ni ma ko waxee léegi rek.
Nee ni mu ko waxee léegi.
Wàllu ndox aussi dégg nañ ngeen koy wax fii.
Wàllu ndox it dégg nañu ko fii wax.
Mais conseil départemental commencé na benn programme.
Waaye conseil départemental commencé na benn programme.
Te président Mbéri Sylla dugal na Daara Njaañ.
Président Mbéri Sylla dugal na Daara Njaañ Ca biir projet ba.
Daara Njaañ ci biir programme boobu. Donc wàllu Daara Njaañ yegg si na.
Kon wàllu Daara Njaañ dana egsi.
Moo tax mu ne ñu indi facture Daara Njaañ.
Ne moo tax mu ne nañu indi facture Daara Njaañ.
Ñu fay ko comme ni ñu fayalee yeneen dëkk yi.
Ñu fay ko ni ñu fayalee ñëpp.
Bu ko defee ndox moomu dugg si waat ci biir.
Bu ko defee ndox mi mën a dugg si waat.
Donc loolu la président Mbéri waxoon ne.
Président Mbéri Sylla di mbokkum daara loolu yi la wax.
Su ma ñëwee tey jii naa ko wax waa Daara Jaañ.
Ne man Badara de ma topp ci Mbéri, bu ma ñëwee danaa ko firndeel waa Daara.
Bu ko defee bu ñu jotee facture boobu rek.
Ne bu ñu jotee ci facture ba.
Ñu fay ko.
Ñu fay ko.
Pour ndox mi mën a dugg si fii si Daara Jaañ. Mu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ne ma ngi leen di sant di leen gërëm.
Di leen wax ni ñaan yi yegg si na.
Di leen wax ne ñaan yi egsi na.
Ñuy ñaanaat aussi conseil départemental bii ñu yor.
Ñuy ñaanaat conseil départemental gii ñu jëlaat.
Ñu am ci ay yeneen i.
Ñu am ci yeneen résultat yu am solo.
Waaw, yeneen résultat yi am solo.
Résultat yu am solo.
Amaat ko ci biir commune Ngidila.
Amaat ko ci biir commune bi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf président.
Merci, jërëjëf.
Gone bu bañ lay jàngaloo da ngaa jàngi bokkul ak man. Man bañ may jàngaloo damaa defi leneen. Waaye nag ku ñuy wax Modou Ndiaye dëkk Dagaj Saar di mbokkum ñëpp ñëw na léegi. Modou Ndiaye mu ngi nii toog, Dagaj la dëkk. Dagaj na ku fa dëkk ak ku dëkk fii ci Daara Jaañ ak ku dëkk li wër Louga lépp ay bokk lañu. Modou Ndiaye jërëjëf, yal na Yàlla yàggal taxawaay, Yàlla dolli sutura bu baax a baax. Léegi nag xanaa man na maa joxe rajo bi de.
Ah, yaa ngi borom.
Toogal, toogal ñu def ñaan, toog leen ñu def ñaan. Kon mbokk yi, defe naa bis bi lépp mat na. Lépp luñ ci bëggoon a wax mu aju ci ndaje mi ak ci tomb bi aju woon ci diine ak bi ñu tànnaloon sunu bopp, lépp Yàlla def na sutura mu sotteeg jàmm. Kaddu kilifa yi yot administration bi nga xam ne ñoo yilif territoire bii ñu dëkkee ñun, ñu ngi nii toog, wax nañ ñu dégg ci seen noppi bopp, ñoom it wax nañ ñu nit ñu dégg ci sunuy nopp. Kon Jili, ñu ngi kontaan bu baax, nañ la ko waxe woon, ñu ngi lay ndokkeelaat, waaye di ñaan Yàlla yan bi Yàlla na la ko Yàlla téyel. Yàlla lu mu téye du daanu. Mag ñi nee nañ Yàlla bu la téyelee sab yan da lay tiimmee du la laal. Yàlla na ko Yàlla téyel ba mu yomb, ndax bu sottee sunu njariñ la. Yow it sëñ Samb, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sa kilifa di Sëriñ Mbéri Sylla, président conseil régional. Ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku bëgg mbokk la. Keroog bi mu ñëwee fii ci dernière campagne am, Ajjuma fii la nekk ba fi la ko juma fekk daanaka. Kàddu yu rafet la fi wax. Ba tuur ay rangooñam ci biir daara ndax lan? Mbokk yim jàkkaar lool mberi ku baax la. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam palam gi Yàlla na ko jig. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci lim am yéene pour def ko, Yàlla jàppale ko ci ndax mi ngi jéem kem kàttanam, xam nañ ci dara. Jiili ñu ngi lay ñaanal yan bi Yàlla na woyof, na la ñëpp jàppale nag, bu la kenn dugal ci loo xam ne dalay indi ay complication, yan bi di indi ay jaxasoo, commune bi jaxasoo, kenn dootu xam lu dëkk bi dox. Na ko ñëpp jàppale mu tege ci yoon, suñuy affaire baax. Kon yëf yi mat na, li ci des mooy ñu ñaan, ñaanal ñi fi teew ñëpp, ndax waxtu wi jot na, heure bi itam jot na. Waaw.
Oustaz, dama dégg ndéy.
Waaw.
Dañu maa woo. Ne ma quitté nañ Louga.
Waaw.
Muy délégation Moustapha Diop. Ma bëgg nag mu fekk fi Jili mii balaa dem.
Waaw, sëñ Jili moom ala kulli xaalin.
Waaw.
Ala kulli xaalin Jili moom baywun ko day añ. Loolu lañ bëgg de. Waaye ñun nag li ñu war a def incha allahu moom la ñu def. Mooy dañuy tëj jataay bi ci ñaan. Ndax innamal umuuru bi xawaatimiha. Mbir yépp barke bi mi ngi ci mujj gi ak tëj bi rek. Ñi fi teew ñépp nañ boole seen aajo ñu tënk ko. Ñu jox kilifa yi ñu joxe ñaan, ñépp ñaan. Yéen a ko wax fii. Yow mi teewal président conseil régional ak seen Jili wax ngeen lépp luñ fi ñaanoon am na. Dëgg wér la. Kon nag nanu ñaanaat. Nun ñépp ñu dugal suñuy aajo. Ñun nag ñu yéene ci képp koo xam ne si teewoon nga ci bis bi. Def nga ci sa alal, def nga ci sa xalaat, def nga ci sa coono, def nga sa carburant, dagg sa yitte, dagg sa liggéey ngir teewe bis bi. Ñun ñi ngi lay ñaanal ci biir ñaan gi Yàlla defal la fajuk aajo ak faruk bakkaar ak yëkkatiku daraja. Kon loolu mooy sunu ñaan. Kon ñu jox Baye Aliou Kébé mu joxe ñaan. Incha allahu ñu jàng ñaan gi, ñépp yéene seen aajo. Ñu santaat bu baax waa Daaru Gay, wax na dëgg Serigne Moustapha Gaye ngi, waaye ñoom dañoo bokk ci mbir mi bokkin woo xam ne daanaka ñun ñooy ñoom ñooy Daara Jaay, Daara Jaay ñooy ñoom. Lu daara xew la nga gis leen, ñoom luñ xew la waa daara fay ne. Ñoom daanaka ñoom jëruñu leen di tudd rek, loolu rek laa bëgg a wax. Kon Baye Aliou nga joxe ñaan, ñu def ñaan, ñépp teewlu ñaan gi nag incha allahu taala. Mbokk yi, Baye Aliou mu ni kenn ku nekk na jàng fatihatul kitab, jàng ayatul kursiyu, jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadr, jàng alam nasrah, jàng suratul ixlaas, jàng suratul falaqi, jàng suratul naasi, salaatu ala nabi ba nga man nga jàng ko, tëje ko ñaan gi. Ñi fi ñëw te indi aajo ak ñi dëkk ci dëkk bi ak kilifa yi nga xam ne dañoo yor pal gu bees, ñoom ñépp nañu boole lépp digal ko ci biir ñaan googu, ñaan Yàlla mu faj aajo yooyu.
Daara Jaañ fi xew ci région Louga fii nga koy jàngee. Juróom-ñaari nag lañ rey, wala poisson lañ tëral, ceeb bi 110 mara lañ taal, sa yàpp dañ koy saari tey, poisson bi gis nga dañ koy saari, na ngeen gaaw ci jàng.
الذين.